أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mbokk yi, ñu ngi nuyu, ñu ngi ziyaar, ñu ngi gërëm Yàlla. Seen mbokk Cheikh Ahmed Tidiane Niang, nim leen ko daan defale ci guddi, maanaam ci alxamis bu jot, ñu koy tudde guddi àjjuma, jàkkaarloog ci wàllu technique bi Alxaaji Masay Jong di président Daara Fajtal. Am itam nag mbokk yoo xam ne dañu ñuy wettili ci liggéey bi, ba dañuy def ak ñun mu saamara. Mu saamara nag, xam naa ni bu doon ca Bawal ñoo gën di jël baatu mu saamara, mooy lu ñu tuddee ngonnal. Ngonnal mooy waxtaanu ngoon, mooy mu saamara. Daan ci def ay nuit blanche, di wettiliku ci guddi gi ba kenn ku ci nekk sa heure yi nga ko waroon a nelawee, sa cër bàyyeeku, heure yooya sa nelaw dàqu, nga ànd ak cawarte ba mën a liggéey ci guddi gi, tabaarakallah. Muy Cheikh Oumar Soumaré, wax dëgg Yàlla ci éléments yi la bokk, baax lool, ak suñu mbokk Harona Diouf, ak suñu mbokk Mamadou Gueye Saltige Wokaam, ak suñu mbokk mu baax di suñu doyen di Sidi Sey bu Met Babacar Sey, moom itam jàmbaar la, tabaarakallaahu, bokk di ñu jàppale ci liggéey bi, ak suñu jarbaat Sëriñ Fàllu Njaay ak Mouhamed Diallo, ak nag Mouhamad Jonn marocain moom, ndax dama koy wax, dama ne ko Mouhamad Jonn marocain, tabaarakallaahu, moom itam waa Cees la, mais nee na Daara Fajtal jaral na ko di veiller ba bët set mu doog a ñibbi. Kon Mouhamad Jonn, dëgg-dëgg yow itam ci jàmbaar yi nga bokk. Di nuyu nag Saw Ixlaas, ndax moom itam ku baax la te ku am itte la. Wante suñu jotaay bi tey, suñu studio bi, ñu ngi ko tudde Soxna Fadima Taal bu Ceerno Muntaga. Tey jàppal ne émission bi Soxna Fadima Taal bu Ceerno Muntaga moo moom émission bi. Ndax li tax ki nekk ci sama ndeyjoor mooy Cheikh Umar Foutiyu, ki nekk ci sama càmmooñ mooy Seydil Hadji Malick, man may Cheikh Ahmad Tidiane Chérif il Hasani radiyallahu anhu. Kon ñun ñett ñooñu tey, ndax Cheikh Umar mii Cheikh Umar Foutiyu lañ ko tuddee Taal, muy Cheikh Umar Sall. Alxaaji Malick Jaw ñu tudde ko Seydil Hadji Malick, man ñu tudde ma Cheikh Ahmad Tidiane Chérif direct. Kon defe naa ni suñu jëlee émission bi jagleel ko Soxna Fadima Taal bu Ceerno Muntaga, tabaarakallaahu, kon defe naa ni émission bi c'est la première ñu jël émission tudde ko nit, muy Soxna Fadima Taal bu Ceerno Muntaga radiyallahu taala anhu. Tabaarakallaahu, di fàttali mbokk yi ni leen Yal na Yàlla def ci réew mi jàmm. Yal na fa Yàlla dolli sutura. Sox wax naa sëriñ Harouna Diouf de. Waaw, ndax Harouna Diouf dafa baax lool te am itti moom itam, wax dëgg Yàlla. Damay wax nit ñi ni leen nañu yokk ñaan, ndax ñi Yàlla teg réew mi tey ci seeni loxo, nit yàgg naa sàkku réew te jotu ci. Yàgg nañoo baare nit te li ñu fexe ci seen kaw àgguñu fa ñu am lañu bëgg. Kon pexe mi ñu xuus yépp, ñu xam ni ñoom seenu toog coobere Yàlla la. Ba ñun waa daara ji lañ daan wax ni: qul li allahuma malikal mulk tu'til mulka man tashaa wa tanzi'u mulka mimman tashaa wa tu'izzu man tashaa wa tudhillu man tashaa biyadika alxayr innaka ala kulli shay'in xadir. Aaya boobu Yàlla daf ñu ko gën a jàngal, gën ñu ko dëggal tey ci ñii toog ci bopp réew mi. Moo tax ma ni leen lenn moom bu ci kenn werante, képp ku leen kontar jàppal ni Yàlla nga kontar, ndax Yàllaa leen fal. Loolu moom gaañu gis naa ñi wax, boo waxee lu dëppoowul ak seen bëgg-bëgg, ñu nekk ci portable yi di la saaga, di la xas. Mais ma wax ko la Seyd Cheikh Ahmed Tidiane Sy waxoon: ginnaaw a ngoog Yàlla may leen. Waaw, ginnaaw a ngoog Yàlla may leen. Bul am jotu tontu, bul am jotu déglu. En tout cas li ngay wax na nekk dëgg. Kon ñii nekk tey ci bopp réew mi, Yàlla moo leen fi teg. Kon ku leen kontar, Yàlla nga kontar, ndax Yàlla mooy amal. Yàlla nag su amalee nga ni lii Yàlla amal du am, yaakaar naa ne du yaa kenn, yow ak Yàlla la ala kulli xaal. Kon ñu doon ñaan pour ñu mucc, ñaan yooya commencement la woon, ñaan a ngi doog a jot. Ndax am na ci ñoo xam ni mën nañoo nekk sax ci doomu réew mi, mais li ñu leen yéene pour ñoom ñu am échec, te buñ échecgee réew mi mooy surux. Kon nag lu ngeen loon doon ñaanal benn, léegi di leen ko ñaan 100 bu kenn yokki, na ñaan yi gën a takkarnaase. Ñii kat yaakaar ji ñu am ci ñoom, Yàlla bu mu tas. Alxuraan a ngi wax ñi nga xam ni dañuy jéem a tàqale diggante Yàlla ak yonent. Nit ñi, ndegam Yàlla moom la ñu jéem a bëgg a tàqaleek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxuma la ak ñeneen ñaar ñu ànd. Kaab Ibnu Asraf ci boroom xam-xam yi nekkoon Medinatul Munawwara la woon. Dëgg la, mën nga ni ci naafeq yi la bokkoon. Ah, bi yonent alayhi salaatu wasalaam ñëwee di oote Yàlla, Kaab Ibnu Ashraf dafa ni moom comme Yàlla lay oote, ñun fekk nañ ci Yàlla. Léegi kay na oote Yàllaam, ñun ñu continuer ci li ñu nekkoon, mais duñu ko bàyyi, duñu bàyyi li ñu nekkoon di ko fekk si. Ah, Yàlla xamal ni képp koo xam ni bëgg nga ma gërëm la, ala kulli haal fokk nga ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci li muy oote. Kon xul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allah. Kon wax ko yow alayhi salaatu wasalaam ni ko su bëggee topp gi ma may topp ma reconnaître kon na la nangul topp ci sa ginnaaw. Ku déggoowul ak yow soxlaawuma la mu yore. Man kaana yufarriqu bayna Allahi wa rasul, am na ñoo xam ne taxaw nañu temm tàqale Yàlla ak yonent.
Amuñu ndam nag. Kon nag ñuy ñaan suñu njiitu réew ñi, Yàlla teg leen ci kanam, yàlla na Yàlla may leen ndam ci zahir, may leen ndam ci baatin. Ndax bare nañ noon lool, noon fii ci biir réew mi ak noon ci biti réew. Mais nag comme yow Yàlla dogal na pexe amul, ñaan nga man nga di leen ñaanal, Yàlla na leen Yàlla may ndam ci zahir, may leen ndam ci baatin, te it ñun ñépp ñu fekke ko tetal ko. Yàlla na seen yaakaar yi noon tas, Yàlla na seen xol yi noon yàgg a tàng ci barke alayhi salaatu wassalaam. Te ñoom it lépp luñ bëggoon ci réew mi pour doxal ko, Yàlla na leen ci Yàlla jàppale ba ñu def sax luñ foogul woon ñoom. Yàlla mën na ko. Loolu suñ ko defee muy suñu avancement réew. Ah, maanaam nag ñun duñ ay politiciens, mais itam duñ ay xale, duñu ay xale de. Man bare na lu ma doon wax te daanaka te booba xamoon naa ni fii lay mujj. Yàlla xam na ko, amul dara lu ma ci bett, dara dara dara. Te itam nag ma di leen xamal ni man nguuru Senghor fi la ma fekk. Senghor bi muy nekk président may magu jëmm di dégg di gis ba mu jóge fi, xam nga Abdou Diouf fi ñëw. Abdou Diouf fa tabarakallahu, gaa ñi dañ ko doon wax naan dafa géey nangam ak nangam, mais Abdou ni tekk rek ba Senghor dese 2 at ni ko àggaleel nguur gi. Senghor dem na ci këri diine yépp tàggu leen, mais bi mu ñëwee ci sëñ Abdul Ahad, tabarakallahu, jàmbaaru fàkk tëdd lay wax, jàmbaar piir, xamal ko ni kat yow réew mi buñ nee sant nañ la benn, yow war nga leen a fa sant fukk. Maanaam daal li olof naan wax na ko mu sëñ Abdul Ahad wax ko dëgg faxa jóob. Fa tabarakallahu, ah, Senghor dem, Abdou Diouf ñëw, 2 at ñooñu Abdou Diouf campagne gagné. Daanaa dégg waxi politiciens yi lu bare lu bare, mën naa ko nettali, dafa dul rajo rek ndax duma ab politicien, mais dafa am loo xam ni waa ji nee naa ko politique moom jarul jàng. Pour bi ma paase la ma ci gis moom du lu ñuy jàng. Moom kay dëgëral fit, ñemeel Yàlla, neexal làmmiñ, bul jo bul rus, bul am, bul rus dara, bu la dara rusloo. Yooyu moom bokk na ci critères yi moom ci yu njëkk ya. Bu bees bii nag moom changement mi ngi am. Abdou Diouf ñëw, ma fekk fi Ablaye Wade. Toujours danaa koy faral di nettali Ablaye Wade ak Fara Ndiaye, 74 laa leen gis, topp leen. Tabaarakallaahu, ñuy dem ñuy dem ñuy dem ba Macky Sall ñëw, ak fi ñu jaar ak fi réew mi jaar, nit ñi nekkoon ci tiitaange, ku nekk sa fit nekk ci sa kaw bopp. Ñu xëy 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 ba Yàlla sottal ko, ba ñii ñu tëj leen prison, ñu jóge ci prison bi dugg ci biir palais bi. Kon ak i pexe ak buur ni mu baree pexe, ndax Firawna jéemal na Moussa ba tàyyi, mais dara, daf ko mujj sóob ci baxru xalsuum. Waaw, sóob ko ci baxru xalsuum, Firawna mujj daal di dem teer. Kon du njàmbaaru Moussa, Yàlla la. Wa ma tilka bi yaminika ya Moussa? Qaala hiya asaaya atawakkau biha wa axusu
alayha wa ahussu biha ala ghanami.
Wa mu ngoog wa axusu ala xanami wa li fiha maaribun uxra. Yàlla xam ne Moussa wóor na ko ni mi ngi yore yet wi, mais xamul yet wi. Moussa mi ngi yore yet wi, mais xamul yet wi. Noonu la nit di amee ku ko amal njariñ te xamu ko. Fi mu nekk nii ñii mën nañoo taxaw taxawaayu yetu Moussa wa. Ñii ñi nekk ci kaw bopp nguur gi mën nañoo taxaw taxawaayu yetu Moussa wa. Moussa bi muy yore yet wi ak ña ànd ak moom xamuñu lan la yet wi jëriñ, mais bañ demee ba ca géej ga ak yeneen ya xew ca yet wa. Tabaarakallaahu, kon mbir mi yépp nañ ko delloo Yàlla.
Yal nañ Yàlla dolli sutura bu baax. Man nag ki nga xam ne maanaam su ma fekkonte ni damay ànd ku ma àndal ci politiciens yi nga xam ne moom laay no nekk ci parti bu amoon parti mais amul parti, mooy Papa Diop, ancien maire de Dakar. Waaw, ndax moo ma defal teraanga ilaa yawmal xiyaamati, duma ko fàtte. Ma gis ko ak ma ñàkk koo gis ñoo yemale. Kon Papa Diop, ancien maire de Dakar, duma ko mës a fàtte mukk ilaa yawmal xiyaamati. Moo xam mu gis ma, moo xam mu bañ maa gis. Fa tabarakallahu. Kon yàlla na Yàlla dolli sutura, dolli xéewal bu baax. Haj Malick, sa turandoo ci ñi gën a rafet xam-xam ci Sénégal ci la bokk. Du ma wax ni moo fi gën a rafet xam-xam, ndax comme mooy sama sëriñ, wante man ci ñi gën a rafet xam-xam ci Sénégal, Haj Malick sa turandoo Ci la bokk.
ci la bokk.
Cheikh Umar, sa turandoo ñi gën a jàmbaare ci góoru Yàlla yi, xaw ma ko gën a jàmbaare. Cheikh Umarul Fuuti, kooku lépp lu ñuy tudd ci Sénégal ci wàllu diine, Cheikh Umarul Fuuti moo waroon a nekk ca kanam. Ndax bu taalibe yi, maanaam bu sëriñ si dee tiitaroo taalif, Cheikh Umarul Fuuti li mu taalif kenn xamul nu mu toll. Ñii ñoom dañoo toog di taalif, Cheikh Umar nag dafa jihaad taalif. Te bare na ci Afrique foo xam ne Cheikh Umar Fuuti dem na fa te amul woon oto. Ba léegi ñu naan mi ngi dund ak dundul mi. Kon dëgg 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 bu ñuy wax jàmbaar piir mooy Cheikh Umarul Fuuti. Su ma ko fàttewul walla xamatuma nu mu toll, am na benn téere bu ñuy tuddee Jaamiu Karamatil Awliya, Yusuf Nabhani moo ko bind. Amoon na ay qaayida yu ma ci mokkaloon lool ci Ibrahim Ibnu Adham, moom itam ci wali yi la bokk. Mais bi muy nettali moom wali yi kenn ku ci nekk sa garaat, bi mu ñëwee ba ci Cheikhu Tijaani radiyallahu taala anhu, mu ni garaatu wàllu yu dëgg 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 bu wane ne moo kawe wàllu yu yépp, mi ngi yem ci am taalibe bu ñuy tuddee Umarul Fuutiyu, dëkk ci soowu jant. Moom noonu loolu la wax. Dafa ne bu fekkee garaatu wàllu yu dëgg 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 bu ñuy wax bu kawe piir, doy na ci tegtal nga am taalibe bu ñuy wax Umarul Fuutiyu, maanaam Umarul Fuutiyu boo xam ne mi ngi dëkk ci Maghrib, huwa min al Maghrib. Mu wax ci ay kàddu yu gëj naa xool nag téere ba fu mu toll, mais li wér mooy Jaamiu Karamatul Awliya la nekk. Ibra Yusuf Nabhani nga xam ni libanais la, moo ko liggéey, tabaarakallaahu. Kon nag bu ñuy wax jàmbaar dëgg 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 dëgg, waaye Cheikh Umarul Fuuti moom kenn du moom. Bu fekkee nag ci ëttu góoru Yàlla yi, wax dëgg Yàlla sama turandoo, man li ma gëm, waxuma nag bu ko kenn gëm, li ma gëm wax dëgg Yàlla, kooku nitu Yàlla yi moo leen tiim, ndax moo ko wax: xadamaaya haataan ala raqabati kulli awliyaai Rahman min ladun adam illa nafxi fi suur. Boo demee ca téere bi Alfuyudaatu Rabbaani bu Cheikh Abdul Qadir al Jaylaani, Cheikh Abdul Qadir Jaylaani wax na kàddu googu moom itam: xaddamaaya ala raqabati kulli awliyaai, moom foofu la yem. Boo demee ca Fuyudaat bu Rabbaani bu Cheikh Abdul Qadir Jaylaani, ma nga ci ñu bind ci. Xuniya nag bu am na itam xuniya bu Cheikh Abdul Qadir Jaylaani, mais kooku moom seetlu maanaam même fii moom Fuyudaatu Rabbaani moom bu Cheikh Abdul Qadir Jaylaani, kooku moom gis naa Seyna Jili tudd ko. Mais Seydina Cheikh sama turandoo moom bi ñëwee dafa ni ala raqabati kulli awliyaai Rahman min ladun adam illa nafxi fi suur.
Tabaarakallaahu, kon kooku jàpp naa ni waliyu yépp fa tabaarakallaahu moom moo leen féete kaw. Kon nag yal nañ Yàlla jàppale, yal nañ Yàlla sàmm, te lépp loo xam ne génnee nañ ko fi muy xam-xam, képp ku ko dégg lu mu ko jëfandikoo, yal na ko ci Yàlla defal lu kawe njoortam, te Yàlla defal ñu sutura àddina ak àllaaxira, te yal na Yàlla sàmm doomu Sénégal fu mu nekk ci kaw suuf. Waxuma ci Sénégal rek de, képp koo xam ne doomu Sénégal nga ak foo mën a nekk ci suñu planète Terre bi ñu nekk, ci planète Terre bi, yal na la Yàlla sàmm ci zahir, sàmm la ci baatin. Àddina bi yal na fi Yàlla def jàmm. Mais nag suñu réew mii di réewu Sénégal, képp ku jóg pour indi fi musiba, Yàlla bu musiba ba agsi, te Yàlla na ko Yàlla delloo ca moom ma koy waaj, ci mbaaxu Yàlla, ci kàttanu Yàlla, aaraale mbooleem fu doomu Sénégal nekk ci kaw suuf. Waaw, moo xam ñi ci biir géej gi di tukki, waaye xale yi bàyyi leen géej gi, géej gi baaxul, mi ngi rey rek. Waaw, ñun suñu mbokki daara yi ñu daan def muxaamara, nga xam ne da ngay jóge fii di dem Libi, ñu bare faatu nañ ci. Waaw, pour jàngi rek. Kon doomu aadama yàgg naa jàmbaare, surtout doomu sénégalais. Kon nag Cheikh Oumar, dama lay bàyyi nga ubbi, bu paree Seydil Hadji Malick def ci. Kon Cheikhu Tidiane ubbi na ci, Cheikh Oumar topp, Alxaaji Malick topp, ñu ànd ko ba fajar. Lépp lu ñu fi wax, Yàlla na ci Yàlla def barke. Asalaamualeykum. Maanaam nag maa ngi fàttaliku am na ku ñu wax Mouhamed, ma nga ca Turc. Waaw, nee na moom mi ngi déglu émission bi boobu ba léegi. Kon Mouhamed a Turc, léegi ñi ngi ci émission bi, nuyul ñu waa Turc yëpp ak yeneen ñi nga xam ne ñi ngi ñuy dégg te nekk ci bitti Sénégal, ci mbaaxu Yàlla. Kon Cheikh Oumar, ñu bàyyi la yow tam nga continuer. Wax dëgg Yàlla, xam nañ ni ñii fi toog ñëpp boroom xam-xam lañu. Moo tax tey bi ñu ñëwee ma ni tey léegi problème jeex na, tey moom ku fi jóge waratoo am problème. Fa tabaarakallaahu, yàlla na ko Yàlla defe noonu ci mbaaxam, ci kàttanam. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Baat bi nag daa xaw a dee ndax coono yi. Waaw, déplacement. Waaw, suñu bàyyi sëñ Cheikh, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla sutura, gudd fan ak wér ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin.
Di nuyu Masey moom tamit, di ko ñaanal Yàlla sutura ak gaa yu baax yi ñu àndal yëpp ak Alaaji Malick. Ah, wax dëgg Yàlla, daara bi moom suñu daara la. Waaw, tey moom wax dëgg Yàlla moom, macha Allah, lépp lu ñu indi rek dinañ ko jox jaamu Yàlla yi, ñu njëriñoo ko incha Allah. Waaw, waa daara Fajtal yëpp nag ñu ngi leen Yàlla sutura bu baax a baax, surtout ma jigéen ñi ñu mel ni ñoom day jën, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax, ak góor ñëpp, ku lim moom da ngay daal di jóg. Kon nag ma jox la nga nuyu, après incha Allah ñu ko.
Ok, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa Cheikh Ahmed Tidiane Niang, di nuyu directeur Alxaaji Masey Jong ak mboolem technicien rajo bi ñu fi fekk. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di nuyu waa Daara Fajtal, la ko dale ca ka ca gën di mag ba ka ca gën di ndaw, donte ndaw amu ci. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaar, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaw, léegi Alaaji Malick, ah, comme gars yi ñu ngi déglu. Léegi nag bismillah, mën nga commencé joxe njëriñ li.
Waa, te nga kafinal.
Bismillah, bismillah.
Kafinal ba ci kanam.
Kii fa rek, aywa. Mag mooy jiite yoon, aywa, bismillah.
Waa, kon mbokk yi, xam naa asalaamaaleykum at ñu jëm ci liggéey bi. Ginnaaw bu ñu nuyoo ñëpp, ziar leen comme ni ko Serigne Cheikh waxee, ñoo ngi nuyu kilifa yépp, ñi ci réew meeg ñi ci bitim réew, fépp fu nit nekk di déglu rajo bi, Ñoo ngi lay jox sunu loxo di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu may ñu ñu dugg ci waxtaan wi ci jàmm, jeexal ko ci jàmm. Lépp lu nu fi wax, Yàlla na doon luy jariñ jullit yi, doon luy jariñ bépp doomu aadama bu ci am soxla. Xam naa am na tey yu ñu leen indil. Bi ci jiitu mooy yi nga xam ne moo gën a lëjle ci kër yi, mooy coow. Coow yi bari na ci kër yi. Léeg-léeg nga gis baay ak doom ju juboowul, léeg-léeg nga gis yaay ak doom ju juboowul, léeg-léeg nga gis mag ak rakk yu juboowul. Te olof yi dañuy wax ni mbokk jaboot moom juboo jàmm mooy mbokkam. Kon lii moom dama koy wax mu leer nañ, may leen ko, ñépp laa ko may. Jël leen big yi te bind. Képp ku am sa njaboot ci sa kër te juboowuñu, moo xam jëkkër ak jabar la, moo xam yaay ak doom la, moo xam baay ak doom la, moo xam sax jànq bi liggéey ci kër gi la, moo xam sax surga bu ne ci kër gi la, moo xam sax dëkkandoo bu nekk ci tund wi ci kër gi la, ci koñ bi, te nga bëgg a jubóog moom, bindal lii may wax mbaa nga dem ñu bindal la ko. Am na lu ñuy wax ismu jalaal, ñu naan ko ahamu saqaku alahu yassu. 10 araf la ak benn. Am na sax ñu ne ci 10 turu Yàlla ak benn la génn, waaye wa ala kulli xaalin 10 araf la ak benn, ñu naan ko ahamu saqaku alahu yassu, ñu naan ko ismu jalaal. Demal ci ku mën a bind mu bindal la ko. Ahamu saqaku alahu yassu muy benn, ahamu saqaku alahu yassu muy ñaar, ba muy 10 yoon ak benn. Nga def ko saafara, fexe ba sa njaboot yépp lekk ci. Yaa xam ci attaay nga koy def, yaa xam ci café nga koy def, yaa xam sax da nga koy toggaale ci cin li ñu lekk ko. Képp ñépp ñu ci lekk dañuy juboo nekk benn. Lii moom dañu koy maye mu leer, may nañ ko ku jàng ak ku jàngul. Ki jàng demal def ko, ki jàngul demal wutal nit mu bindal la ko, nga def ko ci sa njaboot ñu juboo. Lii maye nañ ko mu leer nañ incha allahu. Ak leneen lu ñu fi mën a joxe dinañ ko joxe ci wàllu jubale mbooloo njaboot ñu nekk benn, baay jiitu, yaay topp ci, taaw bi topp ci, ba ca caat ma, ba ci surga yi ci kër gi, ñëpp juboo nekk benn. Loolu daal indeegul nañ ko.
Ba ci wujju yeeg yooyu.
Yépp moom koy jubale. Boo ko defee yow bi boroom kër gi, nga def ko ci attaay wala ci café wala ci jus, fexe njaboot gi naan ko. Jabar ji aawo day jiitu, ñaareel topp ci, ñetteel topp ci, ba ca ñeenteel. Njaboot gi dañuy nekk benn di kafakaree doom yi. Te dafa neex nag nga am ñetti jabar wala ñeent, xàmmeewuñ doom bi aawo jur wala bi ñaar, kooku day noppal boroom kër. Te lii soo ko defee kër gi doo fi dégg coow, ñëpp ay juboo nekk benn. Lii maye nañ ko mu leer nañ, na ko ñëpp jël.
Moom saafara lañ koy def rek.
Saafara lañ koy def. Boo ko bindee ba pare da nga koy def ci ndox. Yaa xam daa nga ko binde, yaa xam big feutre, yaa xam loo ko mën a binde lu mën a dugg ci biiru doomu aadama. Nga wut ndox mu sell def ko ci, bàyyi ba mu wàcc nga génn kayit bi, defal ci sa cin toggaale, mën naa nekk. Boo toggee ba pare wisal ci togg gi, mën naa nekk. Soo joxee xale yi sax ñu naan saafara bi noonu, mën naa nekk. Soo ko defee ci attaaya mun na nekk. Soo ko moom daal lu ñu duggee ci seen biir na dugg ci seen biir. Képp ku ñëpp ñu dugg ci seen biir, ñooñu dañuy juboo nekk benn, coow doo ko dégg. Jàmm, même bu coow amoon ci kër gi day jeex tàkk. Loolu may nañ ko mu leer nañ. Xam naa boo laajee leneen ñu ñëw ci.
Bismillah.
Ba tey am na loo xam dañ koy indi. Maanaam nit léegi-léegi nga am sa kër tabax ko, ubbi fa ay place, luye ko, yaa xam benn 10,000, yaa xam 100 000, yaa xam loo ko luyee. Waa ji di fay, dem ba ci àgg waa ji téye loxoom fayatu la. Nga bëgg koo génne, te boo ko yóbboo tribunal, procès bi ku ne xam ne day gudd.
Day jël temps.
Day jël temps. Te yow li ngay luyee magasin bi wala néeg bi, yow ci ngay dund. Bari nañu luyee kër di ko dund, ay mel ni man ay faqiir lañu. Ci location boobu ci la ñuy dund. Léegi waa ji tëdd ci sa kër rek ba ñu génn. Am na saafara booy bind def ci turam, du lor, du feebar, dara du ko jot. Nga tuur ko rek 3 fan 4 day génn.
Boobu moom junjee leen ko noonu.
Doo ci dem tribunal, doo ci dem police, doo ci xuloo. Te kiy génn it dara liggéey du ko jàpp. Day génn ci sagoom, jël balaasam, seet feneen, nga jël keneen koo mën a luye, luye ko. Ndax léegi dafa bari, danga koy dégg day bari.
Waaw, Boobu secret boobu moom ku ko soxla moom ci Alaaji Maalik ngay ñëw mu defal la ko.
Gis nga ko.
Du lu ñuy joxe public.
Gis nga ko.
Parce que boo ko joxee public di nga gis ñaar ñuy wujje sax bëgg a génne kenn ki def.
Bëgg gis nga ko, moo tax loolu dañ koy denc.
Waaw, loolu dañ koy voilà.
Waaw. Bi ci Omar, gis nga loolu dafa bari, dafa bari ñu la koy jàmbat. Léeg-léeg ngay gis ku nekk ci magasin nit, wallahi def fa 2 at 3 at du fay.
Dëgg la.
Boo ko yóbboo procès bi ñu taxaw procès bi tribunal dul xam.
Te boo leen yóbbu tribunal balaa ñuy génn sax dañuy yàq bërëb ba pare génn dem
Renvoyé. Yàq def fa lu bon. Am na ñoo xam ne loolu la ñuy def, def fa lu bon, yàq ko, dootoo ci mën a am dara. Boo defee nga def sa secret rek mu génn ci jàmm.
Dëgg la.
Moom mi génn du feebar, du wopp, dara du ko jot.
Waaw. Dëgg la.
Mu génn ci jàmm, nga def sa place, nga luyee, yaa xam nooy def. Bi ci
Parce que yu mel noonu nit daana ñëw di ma ko defloo, mais nag bu ma koy def tamit damay xam ci condition yu tax.
gis nga condition yi tax nga koy def,
Waaw, li ki locataire la te maanaam ku bari fitna la, wala day indi fitna ci njaboot ji fa nekk wala yu mel noonu, nit ki bëgg mu génn, ku lay fay moom xam nga génnee ko du yomb.
indi ay firnde. Gis nga.
Te boo demee te waaw, te boo demee ci yoon procédure bi day yàgg.
Déedéet, doo ko soxla sax kooku doo ko.
Léegi nag bu ko defee nag saafara bi nag boo ko bindee, bu la neexee mën nga ko def ci suuf, nga weer ko mu wow nga wis ko fa.
Gis ko fa,
Bu la neexee nga def ko saafara nga wis ko fa.
tuur ko, tuur ko, gis ko 3 fan 4 mu génn, mu génn bu gaaw te du feebar, dara du xew.
Waaw, mu dem yoonam te doo leen xuloo, doo leen xeex. Loolu de taw.
Waaw, loolu tawféex la.
Waaw,
Bu ko defee bi ci des mooy saxal nit ci place. Xam nga nit di liggéey ci place, nekk fa di fa jële dara, di dundal njabootam, xëy rek benn noon gis la, yéenewu la, mu fexe indi la problème bañ dàq la.
dëgg la.
Lii may wax nii soo ko defee, moo xam ci kër goo nekk la bëggoo fa génn, moo xam sax ci place booy liggéeyee place. Waxuma nag nga def ko ci kër jàmbur pour bëgg faa sax doo fay, waxuma loolu de. Moo tax damay wax ñaankat yi toujours, nit bala muy def jàng lasraar na dem jàngi sharia, parce que sharia moo lay permettre nit ki bu ñëwee nga xool lim lay def loo, est-ce que dagan na wala daganul.
Wala dagal, dëgg la.
Képp kuy ñaan na nga fexe ba milliard laa milliard wala ay milliard bu ñu la ko joxoon ci tas sëy wala rey nit wala dof la wala yu bon yooyu, bañal. Laa tastari dunya bi uxra, sa àdduna bi bu ko jënd sa alaxira. Te am na loo xam ne ku ko def alal tax nga def ko, bu ëllëgee di nga ko lay ak sa borom, te bala ngaa dee fii ci àdduna nga koy gis.
Dëgg waaw, dinga ko rëcc, wallaay dëgg la.
Kon bala muy jàngi la salaat di def ñaan, na jàngi sharia ba peeg sharia. Moo xam naa peeg sharia yombul, waaye nga xàmmee yi xaraam ak yi dagan, ba bu nit ñëwee indil la nga def saytu la mu lay wax.
Ak yi dagan, dëgg la, dëgg la.
Bu xam nga jigéen mën na ñëw naa la dëddale la, fekk wujjam lay bëgg a dëddale jëkkëram, loolu bàyyi ci xel.
Dëgg la, dëgg la.
Wala doomu wujjam wala yooyu yu mel noonu, na ma Yàlla baal. Góor ñi nañ ko def, jigéen ñëpp a koy def.
Même locataires yi dañ koy defante seen biir sax.
Gis nga ko,
Da ngay gis ñaar ñu nekk duñ juuboo, kenn ki toujours day bëgg keneen ki ni mu génnee indi ko.
indi ko problème. Léegi bu dee saxal nit ci place, nit ki munuñ place bi muy liggéeyee, par exemple mu nga fay liggéey, embauché nañ ko wala embauché wuñ ko, am na fa contrat, bëgg na fa am embauchement, di liggéey ca liggéey bu dagan, lii saafara la koy def rek. Bon, comme li nga wax nii, boo neexee mu tuur fa saafara, boo neexee mu siimee ko suuf, yóbbu ko fa, fexe ba waddal ko fa. Bu dee embauchement, liggéey ba retraite incha allah. Waxuma la sax place ba, mais loola day dundal place ba, liggéey ba day gën a jëm kanam, day gën a barkeel.
Dëgg la.
Yooyu bokkoon na ci li nga xam ne waaj nañ ko pour baaxee ko. Bi ci des mbokk yi mooy fay coow. Fay coow mooy wax nit ki amee na problème tribunal, tooñul waaye tooñ nañ ko, yóbbu ko, nar ko yàqal liggéeyam, nar ko gàcceel, mais coow loolu fay ko mu jeex. Wala sax sa biir njaboot am na ci coow loo xam ni wax boo xam ne bëggoo mu génn ci biti, bu génnee gàcce am wala loraange am, nga fay wax jooju mu fay. Loolu am na fay wax, loolu la ñuy wax fay wax.
Dëgg la.
Moom bu tur yi lañ ci dugal rek te du gaañ. Lépp lu ma wax fii nag amul luy lor doomu aadama, doo ko dégg.
Dëgg la.
Luy lor duñu ko def, duñu ko wax, duñu ko digal nit incha allah. Bu ko defee nit ki day ne ci béréb, coow am fa, te coow li su amee mën na am bu siiwee, bu ko patron bi déggee sax yow sa ñàkku liggéey xañ na ci, nga ne xaaral ma fay coow li.
Mu nekk dëgg la.
Am na loo def loo xam ne nii sa jëkkër waru ko yëg, waaye sax lu baax la, waaye bu ko yëgee mën naa mu indi problème, nga ne xaaral ma fay coow li.
Dëgg la.
Wala yow góor def ko sa jabar, bu ko yëgee sëy mën na ci tas, nga ne xaaral ma fay coow li. Yu mel noonu, loolu mooy fay coow. Wala sa njaboot gi ñu ngi dëngoo di coowante, nga ne xaaral ma fay, parce que kii mooy tooñ te mënoo taxaw ni ko moo tooñ, nga fexe noo fayee coow li mu dagan.
Dëgg la.
Loolu tam bokkoon na ci indi. Bokk na ci mbokk yi noob. Noom nag bu ñu ko waxee duma ko leeral, moom dama koy junj, parce que nga boo ko waxee da ngay gis ku dem def ko xale bu jigéen boo xam ne du soxnaam du daraam, di ko saay-saaye, te loolu baaxul.
Dëgg la.
Noob bu ñu koy wax mooy ki nga xam ne takk nañ ko moom jigéen ji ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad ba pare, mu bëgg jëkkëram gën koo nopp.
Dëgg la.
Wala jëkkër ji sax bëgg jabaram gën koo nopp, mu def noob. Noob am na ñuy wax naan bu fanaanee day lor, déedéet, kon du Alxuraan. Noobu Alxuraan mën naa am weer, nit ki di ko jëfandikoo di la gën a bëgg te du wàññi dara, day au contraire sax xanaa day dolli ay njëriñ.
Waaw, xam nga noob yooyu ñaare gaaye seen régal yi la ñuy jël.
Maar dem si
Am na benn garab bu ñu koy booleel.
maar dem
Garab boobu nag boo ko xoojee ci loolee nga segg ko nga jox nit ki naan. Kooku moom même bu fanaanul sax mun na lor doomu aadama.
loolu dafa salte.
Mun na ko indil infection wala mun na ko indil microbe yoo xamante ne ni mun na koo lor ëllëg. Waaw, te loolu jigéen ñi dañ ko daan def. Mooy waral nag noob yooyu di rey nit, ñu naan daa fanaan dafa yendoog yooyu. Fekk nag régal yi ñuy gis, coton bi la ñuy tokkal ci ndox. Am benn garab boo xamante garab bu siiw la nag. Moom lañ ci def, xooj ko ba pare ñu segg ko ba mu set. Jël ataaya def ko ci wala ñu def ko ci ñam yi waa ji lekk, biir bi di metti rek.
Maara dem si
Comme kalaasu biiru ma sëy yi ngay gis nii ñuy funk yooyu, looloo koy indi.
maara dem si
Nood yooyu moom baaxul.
baaxul, waaw.
Waa ji du am sago ci yow, te loo ko def loo lay def. Ñu bëree ngi génne seen waajur yu jigéen ñi ndax seen jabar yi, ndax xeet yu bon yooyu.
Allahu allahu.
Te loolu musiba la, mais lii moom Alxuraan la, du lore.
Du lore. Boo ko defoon ci sa butéel di ko jox sa, yaa xam sa yow góor nga ko jox sa soxna, mbaa soxna si di ko jox jëkkër ji, moom day gën a noob rek.
Dëgg la.
100 at bu koy am di day baax.
Loolu de baax.
Waaw, yooyu mooy nopp, waaye yoo xam ne day gaañ ñun loolu maara dem si Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Dëgg la.
Mbokk yi, nit ku am jafe-jafe, xam nga nit dina am wërsëg, am kër, am oto, am njaboot, mais mi ngi dund ay jafe-jafe yoo xam ne mënu koo wax. Mu roxal la, maanaam mbañ rus, li ñuy wax mbañ rus la, mënu koo wax.
Dëgg la.
Am na càngat yoo xam ne day dindi jafe-jafe.
Dëgg la.
Wala sax yaa ngi am liggéey, liggéey bi ngay feebar ba doo mën a dem liggéey, wala sa yaram di diis, mbaa sa wërsëg di tas di yàqu, yu mel noonu, yaa xam dañ la ko def, yaa xam lu mën a doon.
Dëgg la. Gaa yi dañ lay sëf. Waaw.
Am na càngat boo xam ne boo ko sangoo 9 fan nga koy sangoo par guddi, day dindi jafe-jafe bu nekk ci doomu aadama.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Moo xam jafe-jafe xaalis la, moo xam jafe-jafe wér la, jafe-jafe la rek.
Dëgg la.
Moo xam sax da nga amoon ay compte banque, sa compte banque yi daa dem dem te xamoo nu muy demee, yooyu yëpp da koy dindi. Lépp luy jafe-jafe doomu aadama da koy dindi.
Dëgg la.
9 fan lañ koy sangu par guddi.
Dëgg la.
Te bu dee boroom soxna nga, mën nga koo sangoo ba pare joteeg sa soxna, wàññiwul dara.
Dëgg la.
Bu dee boroom jigéen nga buy sëy, mën nga koo sangoo ba pare joteeg sa sëriñ, wàññiwul dara.
Dëgg la.
Mais guddi lañ koy sangoo, xam ne boo ko sangoo rek da ngay tëdd doo génnaat ba suba incha allah.
Dëgg la.
Yooyu bokk na ci li ñu waajoon. Mbokk yi, xam nga àdduna xaalis baax na ci.
Waaw, surtout waaw.
Xaalis, wabtaqi fii ma ataaka allahu daaral axira wala tansa nasibaka min dunia.
Doon Yàlla.
Yàlla nee na na nga faggu sa alaxira, waaye bul fàtte sa àdduna.
Dëgg la.
Te àdduna jamono léegi ji, xaalis bokk na ci la koy doxal.
Wallaahi.
Secret xaalis a ngi nii boo xam ne ci la yastaxlifannahum lañ koy liggéey. La yastaxlifannahum mooy baat bi gën a gudd ci Alxuraan, 10 xaraf la.
Dëgg la.
Am na secret boo xam ne bu ñu la ko ci waxee nii nga di ko raay par suba, di ko sikkar, yow xaalis moom da nga naan ni may ñëwale tabarkal la.
Ah, loolu de baax na.
Ci la yastaxlifannahum boo ko defaree ba pare, da nga ciy def parfum bu ñuy wax dunya.
Dunya.
Parfum dunya 100 dërëm lay jar, 100 nga def ko ci di ko raay par suba.
Téeméer.
Wallahi wal quran di nga jaaxle xaalis ni mu lay ñëwale. Da ngay mel ni ku koy for tabarkal. Te day dagan nag, day dagan ni muy ñëwee ci dagante rek lay ñëw, parce que la yastaxlifannahum alquran la.
Ah, dëgg la. Dëgg la.
Waaw, loolu secret xaalis rek baaxe nañ, dañ leen ko baaxee.
Ah, kon de moom bari na li muy def kon.
La yastaxlifannahum ak am mën a def.
Waaw. Jàngoro de lu mu tar tar tar, boo ko bindee nit ki moom bu koy naan di ko raayoo wér.
Gis nga ko, ah, gis nga am na benn ku ma doon waxtaan la, mun ma 10 araf la.
Waaw, loolu moom tawféex la ci lool lool.
Mu ne ma benn araf bu nekk njariñ la. Maanaam mu ne fii ma toog mën naa la ci wax 10 njariñ.
Dëgg la.
Maanaam même oto nga bëgg oto, la yastaxlifannahum mii da koy joxe.
Dëgg la.
Affaire bu gis nga ko, baat la bu doy waar, mais baat la bu mën a joxe xaalis moom la yastaxlifannahum.
Ah, Chérif Pam Mody Aïdara joxoon na ma ko fi ci daara ji yàgg na. Xam naa ne nag loolu moo tax oto yi di ma yomb.
Alhamdulilah, Yàlla na gën a yomb.
Waaw, ci la yastaxlifannahum.
Waaw, waaw,
Waaw, mu ne ma del bind di sangu rek.
maa la ko wax.
Waaw, day ñëw rek.
Boo war boo wàcc bi ngay war a koy dàq ci mbaaxu Yàlla.
Wallaay dëgg la.
Mbokk yi, ñu ngi indiwaat encore ku am xew. Yaa xam sa soxna dafa am doom nga bëgg a ngénte, yaa xam sax yow ku jigéen ki sa doom dañ koy takk nga bëgg a xew xew wu neex nga xam ne boo xewee xew jeex. Inna haulaai dayfi fala taftahun.
Dëgg la.
Lii Yàlla mi bind jaam yi xam na ne xew yu jub si nga jàpp ko, moom nag dañ koy sikkar.
Dëgg la.
Bu fekkee mënoo ko sikkar, nga dem ñu bindal la ko ci lim bi ñu koy sikkar, nga di ko sangoo.
Di ko sango.
Nga di ko sangoo, xew bi jub si. Gis nga xew bi, même bu fekkoon 1 milliard nga ci war a def, 1 milliard boobu dina jàppandi.
Dëgg la.
Xew bi dina yéere, dina doy lekk, dina doy chaise, dina mat ba pare. Li ci yéeme mooy xew bi li nga ciy def day am ba pare, da ngay am gan ñu la xewle. Xam nga li ñu naan mën ngaa luye ay chaise mais mënoo luye ay nit.
Ay nit, waaw.
Waaw, inna haulaay nag day luye ay nit moom.
Dëgg la.
Da lay indil de. Ngay gàmm, yaa xam da ngay gàmm wala ngay màggal wala nga am conférence nga jàpp ko, nga am tour famille wala nga am sax cant, yaa xam xew-xew rek boo xam ni dagan na nga jàpp ko, di nga yéeme ci sa borom.
Inna haula day nga am conférence. Wala nga am tour famille. Dëgg la, dëgg la, dëgg dëgg la. Dëgg la.
Yi may wax fii nag, benn bu ci nekk mu jarab sax yi la, maanaam lu ñu def la ba gis ko.
Mais la yastaxlifannahum bi nag, mais nag da nga koo junj, joxoo ko gaa yi nag, may leen ko nag. Ah waaw.
Waaw, de xam nga waxoon na bi ma commencé, dama wax bi ma njëkk indi, dama koy maye ci wàllu jubóo boobu, dama koy maye mu leer.
Waaw.
Xam nga yëf yi lu ñu wax sëng aslëf lay jar fa nuñ ko am waaw mu ngoog, du commerce mais baatin baatin la tudd.
Sam waaw. Dëgg la.
Ko defee yooyu dinañ indi yeneen yu ñu maye bari na. Waaw, secret bi ku bëgg soxna la, góor goo xam ne mi ngi toog bëgg soxna mu jafe ko lool, wala jigéen bu toog sax bëgg jëkkër.
Dëgg la. Loolu nag danga ko fi waxee suuf de, doo ko wax baatu kaw moom. Fii moom dañ ko fi bañ de.
Ah, te ma ko wax ci kaw. Ah, lii de laa naroon wax ci kaw, man dama ko naroon maye de, kon Omar nee na ma bàyyi. Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko, góor gu ko def am jabar bu gaaw,
Ay takk jabar moom. Ah, joxeel secret bi, waaye waxu jabar moom baatu suuf lañ ko fi waxee de.
jigéen ju ko defit am jëkkër bu xam nga léegi-léegi jigéen toog bañ a am jëkkër, ñu naan dafa am faru rab, dafa am amul dara, xam war a jaar la jaarul rek.
Dëgg la.
Jigéen yépp dañoo war a sëy, góor yépp dañoo war a am jabar.
Ah, ñoom ñëpp bëgg jëkkër kay, ñoom ñëpp bëgg jëkkër.
Góor goo fi gis dafa war a am ñeenti jabar.
Waaw.
Jigéen ñi dañu ñépp war a sëy, ñépp laa wax, ñépp.
Ah, waa bureau bee de moom la ñu bañ a dégg.
Waaw, moom kay mel na secret bi ji ku ko def basmala la ak xud yaa quddoosu yaa rabbaahu rabbun rahim ak salaamun xawlan min rabbin rahim.
Loolu dëgg la.
Wallahi wal quran, góor gu ko def am jabar, jigéen ju ko def am jëkkër.
Loolu kay wér na.
Ci ñetti weer laa, ñetti weer, 90 jours muy ñetti weer nga am jëgg jabar bu dee góor, bu dee jigéen nga am jëkkër.
Dëgg la. Dëgg la. Kon nag jigéen ñi ak góor ñi mun nañ koo jël. Waaw, jaaraat ci, bu ko defee ñi koy bind mun koo bind.
Waaw, basmala,
Mooy bismillahi rahmaani.
bismillahi rahmaani rahim. Te du bind Omar, am ndox ngay wut, ndox ca robinet ba ngay root, jàng ko ci tifli ko sangoo ko, doo bind.
Ah, lu ñuy wér la. Waaw. Allahu ah, loolu de macha allah.
Bismillahi rahmaani rahim mooy basmala, moom ngay jàng 787, ëf ko ci ndox mi.
787. Dëgg la.
Jàng yaa quddoosu yaa rabbaahu rabbun rahimun 787, ëf ci ndox mi.
787.
Jàng salaamun xawlan min rabbin rahim, ëf ci ndox mi.
Moom tey 787.
Waaw, moom itam bu ci ne 787. Su fekkee ni man dafa am soxna su ma bëgg a takk, damay woo turam tifli ko ci sangoo ko, takk par force.
Tur dëgg la. Waaw.
Bu dee jigéen moo ko bëgg, ab bëgg góor ki mu bëgg, na ko ci ëf ci woo turu ku góor ki ëf ci sangoo.
Dëgg la. Ah, kon dëgg la.
Amul saa, amul bind, demal ci wanag wi rek wala fu set rek nga xëppoo ko, takk par force.
Kon de trahison jeex na kon.
Ah, war naa mën a jeex de, war naa mën a jeex de.
Waaw. Dëgg
Wallahi wal quran azim, wallahi wal quran mujarrab saxi basmala 787, yaa quddus yaa rabbaahu rabbun rahimun 787, salaamun xawlan min rabbin rahim 787.
dëgg la. Dëgg la. Kii de kon naa ko defal monsieur Kalidou.
Nga ëf ko ci ndox mi, woo turu ndaw si tangoo, baye boon muy milliardaire, milliardaire yi di ko bëgg, yow yoroo 20, da nga koy takk.
Ah, alhamdulilah.
Mujarrab saxi la, lu ñu def la nag.
Dëgg la.
Waxuma nag jabar yam am ca kër ga moom laa ko def na leer, waaw, waaye daal mujarrab saxi la.
Ah.
Waaw, xam nga am na jigéen yu am faru rab, am na tam góor yu am coro rab, day am.
Coro rab, dëgg la.
Loolu am na téere boo xam ne 41 jours nga koy takk tàggoog moom.
Dëgg la.
Gis nga boo ko de bari na ku am faru rab wala coro rab, jabar joo am day tas.
Dëgg la. Waaw.
Fekk waa ji am na lu mu ko jox, am na yërmande, baax na, mais luy tas jabaram da koy jaaxal. Wala jigéen joo xam ni bi mu juddoog léegi 80 la fi judd, sëy na ñetti sëy, fekk faru rab a koy tas.
Dëgg la. Dëgg la.
Loolu téere lay doon, 41 jours nga koy takk yoo xam doo ko tekki, da nga koy sanguwaale, da nga koy tëddaale.
Dëgg la.
Même bu dee jigéen bu gisee mbaax du ko tekki, bu dee góor buy ànd ak jabaram, bu dee yor na jabar du ko tekki.
Dëgg la.
Parce que faru rab dina def ba bi nga tëddee ak sa soxna di waaj a jëm ci moom, dara dikkal la nga fa am foo yegg.
Waaw, dëgg la.
Faru rab da koy def.
Waaw, loolu de bari na li muy dal gaayam.
Dina dem ba jigéen ëmb, ñu naan ndoxu sitee ko yàq, fekk faru rab a ko yàq.
Dëgg la.
Bari na lu muy dal jigéen, bari na lu muy day am ci góor, day am ci jigéen.
Dëgg la.
Téere bi 41 jours nga koy takk yoo xam ne doo ko tekki.
Boo ko paree doo ko tekki, bu jeexee 40 jours da nga koy dagg rek boole buum baak téere bi suul.
Da nga koy dagg.
Tàggoo nga ak faru rab.
Allahu akbar. Kooku de baax na.
Jigéen bu toog amul doom, bu dul ku jaasir, parce que ku jaasir Yàlla daf koy mooy xaqiim, moom la ñoo xaqiim.
Dëgg la.
Alxuraan dafa wax ni dinaa am ci jigéen ñi ñoo xam ne dañuy am benn doom bu góor, ñii am benn doom bu jigéen, ñii am sax góor ak jigéen, am ñoo xam ne xaqiim la ñuy doon.
Dëgg la, loolu wér na.
Xaqiim mooy ko xam du mën a am doom. Loolu day am ci jigéen. Bu fekkee du xaqiim, lii ma lay wax nii su ko defee day am doom. Saafara bi ñuy bind juróomi neni ganaar lañ koy toggee. Bu fekkee kuy sëy la ànd ak yor amul doom, ñett la ku góor ki lekk, ku jigéen ki lekk ñaar, fekk ndaw si mi ngi set ñu ànd, doom day sosu. Bu dul aqim.
Dëgg la.
Bu dee aqim nag waxuma ko, bu dee kuy war a am doom, maanaam da xam nga jigéen léeg-léeg mu am benn doom, ñaari doom daal taxaw bëggaat beneen, kooku du aqim, dafa taxaw.
Waaw, dëgg la. Taxaw. Dafa taxaw.
Kooku juróomi neni ginaaru olof lay doon, ñu bind saafara bi mu boole ko moom baxal ko.
Parce que léeg-léeg tamit mun na nekk waa ji tamit mu am problème maniwu bu oyof wala xeet wala genre yi nga xam mais boobaa góor ki moo koy kii.
Bu ko defee da koy dundal. Bu def moo tax bu boobaa tam ñoom ñëppay lekk, moom bu ñu ci doon ñoom ñëpp, mais boobaa bu ci jigéen ki moom toujours ñett lay lekk, ku góor ki ñett lay lekk, ku jigéen ki lekk ñaar, fekk jigéen jaa ngi set ñu ànd.
Ah, ñoom ñaar, waaw, d'accord. Dëgg la, waaw.
Bu dee ku ndox ku góor ki moo baaxul da koy defar, bu dee ku jigéen ki moo am problème da koy defar.
Dëgg la. Dëgg la.
Lii mu jarab sax lu ñu def la.
Dëgg la. Léegi nen yi ban ay Alxuraan lañ ci bind?
Non, du doo ko bind ci maanaam da ngay bind saafara bi ba pare, jël nen yi dugal ko ci, def saafara bi ci marmite wala ci barada wala ci cafetière, jël juróomi neni ganaar, ganaar olof lay doon, du doon pëndës yi, nga dugal ko ci biir baxal ko ba mu ñor, nga dindi teg fee, ndox boobu moom da ngay tuur.
Waaw. Dëgg la.
Na ko nen yi baxal, nen yi na ko saafara bi baxal rek.
Ah, d'accord.
Soo paree moo la neexee boo koy lekk defal sa jimbo, defal sa loolu la neex, ku góor ki lekk ñett yi, ku jigéen ki lekk ñaar yi, ñu ànd.
Ñaar, dëgg la. Waaw.
Fekk ndaw si mi ngi set, doom day sosu ci kattan.
Day sos kàttanu Yàlla. Léegi nag may leen secret bi rek, bu ko defee ñi nga ñi munta bind moom incha allah bu ko defee ñu mun a jokkoo ak yow, bu ko defee nga de saafaral leen ko incha allah.
Baatu samadu ngay bind.
Samadu.
Samadu, xam nga samadu 104 la, 104 fois nga koy bind, 104.
104 fois nga def ko ci marmet, jël neni boole ko baxal ko.
Boo bindee samadu bi ba mu mat 104, ginnaaw boo bindee bismillahi rahmaani rahim, salaatu ala nabi, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa bépp bind booy bind day am basmala, am salaatu ala nabi.
Waaw, dëgg la.
Lépp looy ñaan ci Yàlla mu bëgg a nangu, bu amul basmala amul salaatu ala nabi ca kaw, am ko ca suuf, du sotti.
Du sotti. Dëgg la.
Boo bindee basmala, bind salaatu ala nabi, bind yaa samadu yaa samadu yaa samadu yaa samadu ba muy 111, nga tëje ko salaatu ala nabi, def ko saafara. Wut juróomi neni ginaaru olof def ko ci biir saafara si, baxal ko baxal ko ba yëg ni say nen ñor na, nga teggi teg ci suuf ba mu sedd. Ndox mi mën ngaa seet fu sell nga tuur ko fa. Nen yi ngeen lekk ko, ñett la ku góor ki lekk, ku jigéen ki lekk ñaar. Wallahi boo ko defee ëmb day, bu dul aqim, bu dul ku jaasir, loolu la ñuy wax jaasir du am.
Kon nag jigéen ñi moom ak góor ñi mun nañu jël loolu. Ku ko ci munta def rek moom mun na jokkoo ak yow, bu ko defee incha allah nga taxawu ko ci.
Waaw, ñépp mën a waaw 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 waaw. Bi secret ku yor place te place bi doxul. Xam nga nit ñi dafay baax soo yoree magasin di jaay, mbaa nga yor boutique, mbaa nga yor sax place menuisier wala maçon tailleur, yaa xam place booy liggéeyee, dox nag dajay baax.
Waaw waaw, surtout.
Parce que da ngay fay lu da nga cee bëgg teraanga joo terale sa njaboot. Am na téere boo xam ne dañu koy def, nga def ko ci bunt bi mbaa nga gas ko ci ëtt bi suul. Xam nga léegi karo yi ni ñu karo, waaye def ko ci bunt bi, bu la neexee def ko ci suuf, bu la neexee aj ko ci kaw.
Dëgg la.
Da ngay jaay ba jaay fu jaay fu dëkk nekkul.
Ah, loolu de baax na.
Waaw, day doxal place, lii day doxal place.
Surtout pas dëkk bi nu mu xawee taxaw nii.
Même yow sëriñ bi boo ko takkee da ngay am ay client sa kër. Day indi client, day indi client, day indi client.
Kon de suba naa ñëw nga defaral ma ko. Ndax gaa yi ñëw. Loolu de tawféex la.
Waaw, secret mbooloo tam, mbooloo pour wàll ñuy def sëriñ. Jam biiru almuhallada la. Xam nga jam biiru almuhallada mooy allahu Muhammadu Jibril. Suuf ngay wut boo xam ne suufu géej. Li sëriñ yépp laa koy may, day indi mbooloo ci kër.
Dëgg la.
Suufu géej boo ñëwee nga raxas ko ba mu set, nga denc ko sa kër. Parce que di dem chaque jour ca mbedd ba tibb, loolu dafa civilisé wul sax.
Waaw, coono la.
Da ngay wut suufu géej bu nga raxas ko ba mu set ba xorom bi deñ, nga weer ko ba mu wow. Soo xëyee suba nga cof nii ci sa loxo, nga jàng yow almadahu 43 fois nga koy jàng. Soo paree nga jàng aynama takunu yati bikumullahu jamian, ëf ko ci ñetti yoon, ëf ko ci dem ba ci sa bunt nga ëf ko def ko ci nii. Gis nga da ngay recevoir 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 ba sonn rek.
Kon de suba dinaa fa
Boo moytul añ dina bu wuyoo, boo moytul añ dina jot nga def ko reer.
dëgg la, waaw.
Secret ku bëñam di metti, bëñ buy metti moom Def naa ko fii émission. Wax dëgg Yàlla li ma ci moom ndono la ci sunu waajur. Moom dama koy junj ni mais du ma ko waxee. Même Omar Sall mi bu ñëwee du ma ko jàngal.
Dëgg la.
Ndono la ci sunu famille. Fu nit mën a nekk ci àdduna, bu sa bëñ dee metti woo ma téléphone. Bu la neexee bul ñëw. Ni ma diw la bëñam di metti, yaayam diw la tudd, papaam diw la tudd. Ci kurus laa koy def, dootoo am bëñ buy metti ba àdduna tukki.
Moom saafara distance lay doon.
Waaw, moom saafara distance. Moom foo mën a ne ci àdduna rek nañ déggante téléphone, jarul ngay ñëw.
Dëgg la.
Lii nii ñiy dégg rajo bi am nañu émission yoo xam ne ñu moom li ma ciy mocc par bis kenn xamul lu mu toll. Parce que seddaay bi surtout bu ñëwee.
Waaw.
Bëñ yi day kii, waxuma nag ku amee borom bopp, bëñ laa wax.
Bëñ.
Tey du sama bëñ doon na metti jamono ji muy metti ci nga may woo.
Waaw.
Mais sama bëñ doon na metti boo ma woo lool duñ ko mocc.
Déedéet, moom nga xam ne jamono yi mu ngi ci métit bi.
Jamono yi muy metti ci nga may woo ñu mocc ko.
Dëgg la.
Buñ ko moccee dootoo am bëñ buy metti.
Dëgg la.
Moom nag du lu ñuy wax moom, du ma ko wax kenn.
Waaw, déet, loolu secret biir néeg.
Waaw, non, loolu fa famille la, famille ci sunu famille la sax, secret famille la.
Ah, d'accord.
Waaw, moom dañ ko indaale pour wax ko doomu aadama yi.
Dëgg la. Waaw.
Parce que léegi-léegi ma gis ku bëñam di metti, waaye xam nga àdduna ni mu tëddee. Tey boo duggoon ci oto wala ngay dox gis ku bëñam di metti nga ni ko kaay ma moccal la. 100 boo ko laajee danaan daf may nax.
Waaw, dëgg la de.
Parce que yaa ko woo.
Waaw, dëgg de.
Ñun woote du suñ mbir.
Waaw.
Waaye comme ñëw nañ fii ci rajo bi, rajo bi di rajo ñëpp, tegtal ñu baaxee ko nit ñi.
Dëgg la.
Ku ñëwit ñu baaxee la ko incha allah.
Wallaahi. Dëgg la.
Secret ku liggéey nekk ci moom. Xam nga liggéey bu nekk ci nit ak bañ liggéey nekk dugg la bokkut.
Dëgg la.
Bii dafa nekk ci yow ba pare nga yëg ni liggéey moo nekk ci yow di la gàllankoor.
Dëgg la. Dëgg la.
Loolu dañ koy dindi ci càngat. Moom itam li ma waxoon ca bële 9 fan lañ koy sangoo.
Dëgg la.
Boo koy sangoo ñett nga ciy def. Danga ciy def xasum xay. Def ci lawbe yi bu ñuy xas seen xasit yooyu.
Waaw, xasitu laaw la.
Moom itam danga ko ciy def. Am na benn parfum boo ciy def moom itam ñett ak parfum bu lay àndal nga sangoo ko 9 fan. Liggéey bu nekkoon ci sa yaram ak fu ñu ko liggéey, moo xam fas guñ fas la, moo xam galen bu dagg la, moo xam kurus a ko werd, moo xam xalimaa ko bind, liggéey boobu moom tàggoo na ak yow.
Day de.
Waaw, tàggoo na ak yow. Bokkul ak ku def pour liggéey du la jàpp.
Dëgg la.
Bii dafa nekk ci yow ba pare nga bëgg koo dindi.
Nga bëgg mu deñ.
Mooy waaw, mooy bokkul ak, waaw, bokkul ak ki nga xam,
Bokkul ak gilet pare-balles. Sa waay de nee na moo ay tonne brique lañ ko sëf.
waaw, bokkul ak ki liggéey, ki nga xam ne liggéey dafa duggagul ci moom, kooku day def défendre pour liggéey bañ a dugg.
Dëgg la.
Bokkul ak kim ne ci moom ba pare. Te gis nga mbubb mu weex tàll, bala koo yarama sol dañ koy sang ba mu set.
Waaw, dëgg la de.
Nit dafay dindi li nekk ci moom. Bokkul ak ki nga xam nag dafay moom yëg na dara nekk ci waaye day bañ dara ñëw, kooku dinañ ko indi ci suuf.
Dëgg la. Dëgg la.
Muy secret ku liggéey nekk ci moom mu bëgg koo dindi. Ah, bii nag moom ngeen baal ma dafa xaw a yéeme, mooy secret soxna yi sëy ak seen borom kër te léegi-léegi duñ yëg bànneex.
Ah, ak a bëri nag.
Jimboo laa ko tudde, jimboo.
Jimbo.
Jimboo la moom lu ñuy bind la nga boo sëy ak sa soxna sa sëriñ rek nga laal ko ci sa kanam dem sëy ak moom.
Waaw, mais tamit xam nga comme maanaam jigéen ñi dañoo bëri façon.
Waaw.
Am na ñoo xam ne dañ leen di xarafal.
Waaw.
Waaw, léeg-léeg xarafal bi bu soree mën nañ bañ a yëg bànneex. Par rapport ak koo xamante ni loolu dalu ko, mais bànneex la dul yëg.
Bànneex la dul yëg, kii bànneex la dul yëg.
Waaw waaw, bokkul ak tamit koo xamante ni dafa jaar fee.
Waaw, xam nga ki feebar kooku day faju ji.
Dëgg la. Non, loolu yaakaar naa fii fajam amu fi. Tubaab yi ñoom dañ koy yat.
Bii jimboo la tudd. Jigéen boo ko joxee mu denc ko ci saal bam doonte sëy na ak boroom këram 18 ans. Guddi gi mu ko defee tey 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 ànd ak boroom këram, bu subaa boroom kër bi dina ko may 500 000 ndax dina yëg loo xam ne mësu koo yëg moom.
Déet waay.
Loolooy li am de. Dina yëg loo xam ne moom lii mu yëg tey lii moom mësu koo yëg.
Ah, ba tax gaa yi fajaru la ci fajar gi.
Ah, bu ñëwee ma dimbali leen de.
Xam nga jamono ji fu mu toll nii ak ni mu méttee, góor ñi moom nayuñu, mais jamono moo xaw a.
Yàlla xam na ko. Mais bari nañu loolu tas seen sëy parce que waa ji du yëg bànneex, yow ko ndaw ko du yëg bànneex, mais ana sëy?
Waaw, dëgg la de. Dëgg la.
Te lii boo ko defee li garaaw mooy waa ji dina yëg loo xam ne mësu koo yëg ci àdduna.
Waaw, dëgg la. Dëgg la day am.
Doonte def ngeen 18 ans laa wax.
Est-ce que rab tamit du ko def nga yaakaar?
Waa mais lii da koy dindi.
Da koy dindi.
Moom kay bu dee xaw ma ku feebar, xam nga rab Alxuraan a ko man.
Dëgg la.
Rab Alxuraan a ko, te lii ma lay wax fii yëpp Alxuraan
Dëgg la.
Alxuraan a ko man. Secret nit koo xam dafa umu. Xam nga nit dina am di am jekk ba jàgg la mu doon amee ngi fi. Place la yoroon, place baa ngi fi. Daf doon ñaan comme Omar Sall, nit ñaa ngi fi di ñëw mais mënatul am dara.
Dëgg la.
Kooku dafa umu. Kooku li ilaafi Xuraysin lañ koy dindee. Li ilaafi Xuraysin soo ko bindee, li juróom yi nga ciy def. Lu nit umu umu su ko sangoo ci bis bi day am dara.
Da nga ciy def jaaro xaalis wala xaalis rek. Bu ñu nee jaaro xaalis day mel ni jaaro ba, mais xaalis bii gal moom nga ciy def.
Waa gal bi. Dëgg la.
Yaa xam chaîne bal, yaa xam jaaral, mais na doon xaalis.
Gal rek.
Ak weñ bu ñuul, ak xeeru tiim, ak ñaari doomi gura, ak meew.
Guro bu xonk wala bu weex?
Ñaari doomi gura bu xonq ak bu weex.
Bu weex, dëgg la.
Soo sangoo pare ñaari gura yi da nga koy saraxe. Gis nga soo ko defee yoor yoor, balaa jant bee soo nga dal ci ku umu bi day deñ, day deñ ci bis bi, amul xaar ba suba de.
Loolu de baax na.
Wallaahi wal Qur'aan, nit bu umoo mu def lii ñetti li ilaa Quraysh ngay bind.
Comme ñetti façon bind di wala nu mu ko bindee rek la koy bindee.
Déedéet, ñetti yoon ni mu ñëwee ci Alxuraan boo ko bindee nga wut lii ma la wax def ko ci. Nga sax xeeru dënn, jaaru xaalis, ñaari doomi gura, weñ bu ñuul ak meew.
Xeeru dënn, ñaari guro, meew.
Meew boo amul meew biridel bi baax na.
Waaw.
Nga waxuma nga xob ko ci yëpp, da nga cee laal rek.
Laala bu dee amoo prix pour def na la, waaw.
Pëndax meew bi sax baax na, nga laal ko ci.
Dëgg la.
Meew bu nag baax na, meewu xar baax na, meew rek nga laal ko ci, nga sangoo ko benn yoon.
Dëgg la.
Gis nga boo ko defee yoor yoor, balaa ngoon umute bi dañ.
Allahu.
Te umu da gis nga umu, su ma umu woon bu ma nee ma nekk kër Omar añi fa, su ma eggee damay fekk nga añ ba pare.
Loolu de baaxul.
Umu baaxut.
Waaw.
Saw dàll boo ko dool, boo ko sol umu, boo solew dàll jëm ko Omar bay boon muy bees bala ngay egg mu dagg.
Bu dagg.
Da ngay jaaxle lu yàq sa dàll wi.
Waaw, loolu
Téléphone boo ko yoree day daanu toj. Umu baaxut. Boo waree oto day kërëwe.
Allah, loolu de musiba.
Umu baaxut de, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Waaw, loolu de baaxul.
Secret bayre njaay, parce que bari na kuy jaay bagage bi mu war a jaay ngi fi, mais du gis ko ko de salaamu aleykum. Bayre njaay, parce que lépp lu nit di def nag bayre def ca baax. Wax naa ko léegi, wabtaxi fi ma ataaka allahu daaral axira wala tansa, fàggul Yàlla waaye wutal loo dunde. Bayre njaay bii soo ko defee da ngay jaay, waxoon naa la ko sànq, da ngay jaay ba jaay fu dëkk nekkul.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Boobu moom tey Quraysin bi ngay bind wala?
Déedéet, moom dootu xore si moom affaire la. Waaw, secret sooy wuti dara bëgg cee jot. Yaa xam dafa am ku la diggoon terrain nga di ko jëndi, nga ragal ci ay wor. Naafi la ñaari rakka la nga koy def doo ko dem. Moo xam dafa am oto booy jëndi, moo xam sax da ngay dem ci Omar Sall pour na la may 30 100 000 francs, waaye jàpp nga ne boo demee Omar du la may te am na ko. Defal naafila gi doo ko dem. Boo demee baat ak tontu la.
Dëgg la.
Lépp looy wuti laa wax, te fa nga koy wute ji am na fa. Waxuma wuti lu amut de, wuti lu amut moom faaxu cher laa yox yi nit lu mu amul mënu koo joxe.
Waaw, dëgg la. Waaw.
Waaye Omar am na 500 000, Omar am na 500 millions, bëgg naa mu may ma 1 million. Ma julli ñaari ràkka gi dem ci Omar ni ko Omar dama amoon soxla 2 million. Omar day wàññi jox ma.
Dëgg la.
Fekk du lépp looy wuti bëgg ko am, boo demee da nga ciy jot.
Dëgg la.
Leer na. Naafila lay doon ñaari rakka, yaa xam guddi ngay dem, heure boo demee nag.
Waaw.
Xam nga li ci ëpp nit ñi doxe soxla bëccëg lañ koy doxe. Def ko rakka boo xam ba waxtu wu daga na naafila nag. Bu dee suba la dañoo sib ci mashabu Malik nga naafila ci lu dul jant bi dafa génn.
Dëgg la.
Kon bàyyil ba jant bi génn nga def ko. Ginnaaw tàkkusaan dañu koo sib ci mashabu Malik.
Diggante tàkkusaan ak timis.
Diggante tàkkusaan ak timis mooy ginnaaw tàkkusaan ba timis. Li ko dale imaam bu toogee ci minbar bi di ñu wax nodd bismillah ba keroog ñuy julli ba imaam bi génn jàkka ji, dañoo sib ko fi naafila, donte xaraamul dañ ko sib ci mazhabu Malik.
Dëgg. Dëgg la.
Ko day bërëb yooyu bu ko doonee kon nga xaar, waaye bu bërëb yooyu jàllee heure bu mu la neex mën nga koo naafila doog a dem. Secret looy bañ mu am.
Déet, balaa naafile bi kay loo ciy jàngat ak looy ñaan?
Naafila gi moom xam naa nit day ñëw rek toog ñu wax la ko.
Déet waay.
Waaw, jàpp naan du jàpp naan du jàpp du yomb noonu.
Dëgg la.
Parce que xam nga affaire doy na waar. Moom daa xam naa ni waaw, moom daal naafila la koo xam ne boo ko defee lépp looy wuti moom, soo demee di nga ci jot. Parce que léeg-léeg nga gis ku yor ay millions bëgg jënd oto, mais dina wër a te mi ngi yor xaalisam de, jafe-jafe la.
Dëgg la.
Defal naafila gi dem, wala nga yor sa xaalis bëgg jënd terrain, wala sax dangaa am soxla ci jaam bi am na ko, waaye yaakaar nga ni boo demee du ko def, nga def naafila gi. Waxuñu nag dem ci nit ñi di leen nax rek, loolu baaxul, loolu baaxul, nay leer, nay leer.
Waaw, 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 déedéet.
Waaw, secret looy bañ mu am, te la ngay bañ mu am dafa fekk Yàlla mooy bañ mu am. Bokk na ca nga mel ni nga am sa doom bu jigéen, yar ko fi nga ko war a yare, jàngal ko, di ko dundal ba mu nekk jànq, mu xëy topp benn waay boo xam ne toppul Yàlla, toppul yonent bi, nga bañ sëy bi am te bëggoo mbokk gi ñaaw wala bëggoo lu ñaaw. Lii boo ko defee sëy bi du am ba pencum Yàlla, ba pencum Yàlla du am.
Dëgg la.
Xam naa jigéen ñi bu ñu ko déggee danaan sama jëkkër jaa nga bëgg a takk diw, xaaral ma dem. Waaye waxuma loolu de, waxuma loolu de.
Xaaral ma. Dëgg la.
Maanaam am nga sa doom bu jigéen, mbaa sax nga am sa doom bu góor, yar ko jàngal ko ba mu bëgg a takk xale bu jigéen boo xam ne bu ñëwee ci kër gi tas kër gi, bul fa ne naan ko du am.
Waaw. Waaw.
Léegi-léegi ma wax ko gars yi, maanaam sa doom bu jigéen Nga yar ko ci sa kër ba mu màgg, mu jekk bi jàgg indil la xale bu góor. Nga xëy na xale bu góor bi génnal, xam nga duma la may jabar. Mais xam nga yow yaa yàq, yaa sànni sa doom ci àll bi.
Dëgg la.
Parce que fa mu ko jëlee woon ba indi ko sa kër, fa la koy fekk ñu defante leneen. Musiba am.
Waaw, dëgg dëgg la.
Defal yëfi mag. Ne ko léegi day ñëw nga, gis naa la, kër gi nag du lu ñu dangay dem nga yebalal ma sa yaay wala sa papa, sa kilifa. Diggante bi muy dem di yebal kilifaam, nga def sa yëfi mag.
Nga def li ngay def.
Nga def sa yëfi mag, dootu ñëw.
Waaw, looloy dëgg.
Parce que doom yi nag yow, waaw, kullukum raayin wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi, sa doom ci sa responsabilité la nekk.
Dëgg la.
Léegi-léeg nga gis ku naan bàyyi ja moo bañ, waaye su bàyyi dem nga bañ na nga may la doomam, doo seeti bàyyi bu nangu.
Gars yi de moom dañuy dem ñaan lu ji de daan paa bee bañ.
Mais paa bi bañ, paa bi li tax mu bañ am na raison, parce que paa bi moo jur doomam, dugal ko école, muy faj, di jënd couche, di yar, di dugal école, di jàngal, di dundal ba mu màgg, nga xëy nangoo ko ci bàyyi ci lu xolam seddul, waaye doo ci am barke.
Waaw, dëgg la. Waaw, dëgg la.
Da ngay wuti doom ju bàyyam bëgg la may la ko. Te am na nooy mel boo ñëwee bàyyam may la ko.
May la ko, waaw.
Kenn mayewu fi daw ngir million, kon dañ laan ma jaay la ko.
Dëgg la de.
Bañ ne ko ba la nga koy jox ci ndaw si lay dellu, ci sa jabar lay dellu.
Dëgg la.
Na affaire yi leer. Te nag dikk ku amagul jabar, sëñ Cheikh a ngi nii, charia day bañ ku ko maye ku dul baayam.
Waaw.
Du wér. Bu baayam di dee, ñu ni rakku baayam wala magu baayam wala càmmeñam. Waaye jàmbur bu jógee fële rek bokku leen dara maye ko, da ngeen di njaaloo, amoo jabar.
Dëgg la.
Na leer. Lépp looy bañ mu am lii soo ko ci defee du am ba pencum Yàlla. Waaye nan seet li nuy bañ mu am lan la. Nuy seet mbir mi, nañ ciy seet sunu diggante ak sunu borom. Bii nag dama koy junj mais duma ko wax. Jigéen juy bañ a am wujj, am na loo xam ne su ko defee ba pencum Yàlla jëkkëram dootu am. Waaye loolu ñetti mbir da koy waral. Sa jëkkër yaa ngi ànd ak moom, mën naa am mi ngi am mais defalu la. Mën naa am amagul waaye mi ngi bëgg a dugg ci keneen. Te jàpp nga ni bu duggee ci keneen du njariñam mais loraangeem la. Yërmande tax nga def arrêté pour mu bañ a def. Waaye am na moyen, am na kër, am na oto, am na ay bien, bëgg a takk keneen, nga dem ci benn sëriñ def pour du am keneen, waaye lor nga doomi jàmbur.
Dëgg la.
Dafa am kon sababu ci tax ñu di ko def.
Mais tamit mun na nekk ak yow fekk wërsëg bi du demee noonu, mu takk keneen, Yàlla ubbi ko tamit, loolu tamit mun na ne.
Ah kay, ah kay, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ku ñëw ci moom yor ñëw ni ko damaa néew wërsëg, mun ko am nga jabar? Mun ko déedéet, mun ko demal takk. Mu takk ñëw, léeg-léeg mu am dépense, léeg-léeg du am, affaire yi xaw a dëgër, mu ñëw ci yonent bi, yonent bi ni ko benn ñaar soxna nga yor? Mu ni ko benn, mu ko demal dolli beneen.
Voilà loolu.
Mu dem dolli, affaire yi xaw a tane. Mu ñëwaat ci yonent bi wax ko, mu ko ñaata nga, mu ko ñaar, mu ko demal dolli. Naka la dolli beneen rek bunt yi ubbeeku. Loolu xam nañ ko di, ñoo la ko gën a xam.
Xanaa dañu noppalu ci loolu.
Ku yor ñaari nit yor loo leen jox.
Waaw, dëgg la de.
Boo jëlee responsabilité benn, Yàlla ci benn la lay jox.
Waaw, loolu de moom dëgg la.
Waaye boo yoree ñaar, ñett, ñeent, ñëpp Yàlla di la jox loo leen jox. Kon jigéen ñi bay boon ngeen ñime wujje.
Wallaahi.
Fi may waxee kay mooy jëkkër joo xam ne vraiment xam nga ni mënut, wala sax la war sa digganteeg moom mën na am defu ko.
Waaw.
Yow daal condition yi tax nga bañ mu am beneen xam nga ko, te lislaam nangu ko, nga doxale loolu ba keroog muy.
Dëgg la.
Te it lii bu ñu du lu ñuy def dara, mais da nga koy denc. Saa yoo bëggee, bu la neexee nga denc ko. Saa yoo bëggee mu am ba nga xam ne jamono man.
Dëgg la.
Waaye jigéen ñi moom buñ ko xësee ba def àdduna. Ah kay maa la ko wax.
Yoonu tool lañ koy def de.
Waaw moom kay nag dama ko wax nii rek, waaye yéeme na, yéeme na.
Waaw. Waa ji bu commencé guddee rek ñu xëccaat affaire yi làbbali. Waaw, noonu lay demee de.
Waaw secret bii nag jigéen la day sëy, waaye jëkkëram du ko jox dara te am na ko. Oto bi sax bu duggoon ñu jëm xew da ko naan jëlal taxi waay, du ko yóbbaale. Waaye jëkkër ji daal mel na ni kii du jabar. Kooku nag dafa jaadu nga def loo xamante ni sa jëkkër mu di la jox ci li mu yor, di la wax ay xalaatam, ngeen di weccee xalaat. Gis nga jëkkër ak jabar nu ngeen ko waxee complice la, nu ngeen ko waxee de, dafa war a, da ngeen a war a nekk ay xarit nag.
Complice.
Ngeen war a nekk nag ay xarit. Soo amee ñaari jabar amal ñaari xarit.
Loolay dëgg.
Soo amee benn jabar amal benn xarit. Sa première xarit nay sa jabar.
Sa jabar, dëgg.
Yow itam jigéen sa première xarit nay sa jëkkër. Bu leen réeroo, boo amee dee ko jox, di ko wax lu baax, loolu mooy sëy.
Dëgg la.
Waaye am xaalis doo jox sa jabar, di sol ay jetneer sa jabar di soli vax, loolu doxul.
Waaw, loolu de baaxul.
Boo waree sa oto ba rek ni ko jëlal taxi mbaa dugal ci car rapide bi jaaduwul, yóbbaale ko ci.
Loolu de doxul. Waaw.
Di ko jox, di ko joxe yemul ci dépassé.
Dëgg la.
Dépasse moom force la.
Waaw.
Li dul force la ñuy wax joxe. Gis nga askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum, mooy jigéen da nga koy dëkkal, dëkkoo ko, wodd ko, faj ko.
Faj ko, dëgg la.
Yii dafa war faratal dëkk ku ko mënul takk jabar wóoru la. La ca ginnaaw loola kay la ñuy wax. Jëndal ko or, jëndal ko brodé mari man nu ngeen ko wax, brodé yu baax yi, jëndal ko ci jasineer yi, jëndal ko ci VIP, jëndal ko or, jëndal man nga ko.
Waaw. Waaw, dëgg la. Waaw, dëgg la.
Bi nga ko mënul kenn waxu la ko, bi nga ko mënee def. Léegi jigéen ñi nga xam ne nag jëkkëram mën na lii waaye du ko jox, Dafa am lu muy def rek moom mu di ko jox di ko wax.
Dëgg la. Am na góor ñoo xam dañ lay sànni 2000 rek ne ko mottali ko dem seen yoon.
Waaw, xam nga loolu te am ko. Xam nga ki ko amul sax joxe 2000 kooku faatu cher la yor tey nit lu mu amul mënu ko joxe.
Waaw. Wallaay.
Waaye 100 000 francs nga génne 5000 jox ko te njaboot gi 10 000 sax arrangé wu.
Arrangé.
Loolu baaxul nag.
Waaw, dëgg la.
Te 200 000 ngi sa poos, waaye joxeel 20 000.
Waaw.
Boo joxee 20 000 booy génn léegi beneen 200 000 di ñëw.
Yàlla di la wërsëgal leneen.
Amul werante. Njaboot kenn du ci gis nga dafa am ci bakkaar yi. Bakkaar boo xam ne julli du tax ñu baal la ko. Woor du tax ñu baal la ko. Aj Màkka du tax ñu baal la ko. Xam nga lu tax ñu baal la ko? Ñàkk dundal sa njaboot.
Dëgg la.
Ñàkk dundal sa njaboot dafa am solo.
Dëgg la.
Kon nan koy def. Waaye nay ci sa jabar, nay ci sa doom, nay ci sa njaboot, nay ci sa bopp, loolu baaxul. Jigéen joo xam ne jëkkëram du ko jox na def lii. Bu ñëwee mu di ko jox, di ko wax, di ko diisoo moom. Loolu mooy yoon te loolu moo baax nag. Waaw, loolu moo baax. Waaye waxuñu nag nga bëgg mu yor la yor sa morom, lu mu am jox la bàyyi sa morom. Loolu du xel.
Déet, loolu moom doxul moom, dëgg la.
50 000 la fi nekk, ñaari jabar la yor. Jëlal 20, kay jël 20, waa ji yor dese 10 000 ci poosam.
Waaw.
Waaye bëgg ko vide poosam it, ah, bët du yanu nag, mais xam na lu bopp àttan. Secret jëkkër, jigéen joo xam ne jëkkëram day dem rek du toog. Moom daal liggéeyi na, wàcc na, taal na otoom dem na. Te li muy dem du farata du sunna. Kooku dañ koy dëj nag, toogal li mooy toogal nag, toog jot na.
Loolu de baax.
Lii saafara bu ñuy bind la rek, nga wut sa cuuraayu nàkk boole kook moom, siime ko wala sax sa gooye bu la neexee suur li maa la ko wax.
Nga di ko xër néeg bi rek.
Boo yëgee ne wàcc na bay sangu wala mu wàcc rek, na xeeñ ci néeg bi, du dem. Saafara bi la ñuy bind boole kook cuuraay, yaa xam cuuraay boo koy boolee nga defar ko rek def sa pot. Na ànd bi boy rek, bu yàccee ba dugg si faral benn yëf rek teg ci taal bi, du génn.
Nga teg ko ci rek.
Bu amoon rendez-vous sax dina ko fomm ba ëllëg.
Loolu de baaxul.
Ah déet, toog dafa baax nag.
Waaw.
Gis nga toog daa iman baaxul, waaye dem daa iman it baaxul nag.
Dëgg la.
Gis nga nanuy veillé ci suñu wetu soxna yi. Gis nga ni nga bëggee sa jabar toilette ba rafet toog ci sa wet di la wax di la defal ataaya, noonu la sa jëkkër, noonu la sa jabar bëggee nga sañse toog ci wetam mu lay bëggee.
Dëgg la.
Loolu dafa waajib la, dafa war.
Waaw, loolu de moom baax.
Waaye solu départ dem taxawaalu, te ñi ëpp ci ñiy dem na ma Yàlla baal doxiwuñ farata nag.
Déedéet.
Waaw, bàyyi fi sa jabar di taxawaal, loolu vraiment
Genn wàll gi moo ay bëlëtiki mariage rek moo leen di waaye grand place bi.
ah bëlatu la sa jabar bu mënul ñàkk def kook sa jabar lu muy jëriñ sax, lu mu la yokk. Grand place mënul ñàkk, mais bu mu ëpp. Même di dem jàngi Alxuraan bis bu ne ci benn béréb bàyyi sa jabar daa du wut, waxuma laa nag ay loo xam ne da bu daganeet moom bàkk laa xayra fii yu bari wu ca.
Dëgg la.
Secret ku nekk bitim réew bëgg këyit. Képp ku nekk bitim réew nga xam da nga fa nekk bëgg këyit, këyit te la ticc. Secret bi boo ko defee da ngay am këyit ci mbaaxu Yàlla. Parce que nit itam nag fa mu nekk dafa am teraanga, wut fa lu ko fa saxal ba du làqutoo ko nëbbutu baax na. Ñun ñi fi ne tey bu ramas amoon, bu dul couvre-feu lu dul ramas yi rek, suñ la nee police rek boo génnee sa carte d'identité dañ lay bàyyi.
Waaw, dëgg la.
Te ci sam réew mi nga juddoo nga nekk, dëkk fi, sa ndey ne fi, sa baay ne fi. Kon réew ma nga nekkul am la la fay gën a saxal ba nga gën fa am sécurité, am fa xéewal, baax na. Li képp koo ko defal day am këyit.
Dëgg la.
Moom nag lu ñuy def la yónnee la ko ki nekk bitim réew nga kii ko. Wala nit ku ne fii bëgg visa bëgg a tukki, looloo tax am na lu ñu lay jox, mais buñ ko joxee ba dañ koy wert. Moom dañ koy wert moom, waaye liñ ciy def mooy ñu xam réew bi nga bëgg a dem.
Dëgg la.
Yaa xam Italie nga bëgg a dem, yaa xam Espagne nga bëgg a dem, yaa xam sax Nicaragua fooy ci Amérique, xam naa fi ne moom xew na moom.
Waaw.
Nicaragua koo dégg Nicaragua, Nicaragua xew na.
Dëgg la.
Moom dafa am lu ñu lay jox nga sangoo ko nga dem ñaani visa ci réew boo bëgg a dem, après ñu zikkar ko. Leer na boobu.
Leer.
Secret mbër yi di bëre mbër, am na ñax gooy gis bâtiment bu eggul nii, ñax yi sax ci kaw mu ngay booleeg saafara mbër bi sangoo ko, mais day daan de, amaa la ko wax.
Ah, kon de mbër ñi nañ la gaaw seet si kon.
Mbër mi bu ko sangoo day daan. Moo waaye ñax la, ñax lay doon, mooy ñax gu sax ci kaw rek day ànd ak saafara bi.
Ñax. Dëgg la.
Saafara bi ñaari suyina la, ma wax ko: suyina linnaasi xubbu zahawaati mina nisaa wal baniina wal qanaatir muqantara, ak suyina lillazina kafaru xayaatu dunya wa yasxaruuna mina allazina amanu fawqahum yawmal qiyaamati wallahu yarzuqu man yashaa bi xayri hisaab. Ñaari suyina yooyu ngay bind, wut ñax buy sax ci kaw, ñax boo xam ne saxul ci suuf, benn dafa sax ci kaw garab mbaa mu sax ci kaw benn bâtiment, nga ajji ko boole ko ci.
Ci kaw. Dëgg la. Boobaa da nga koy lakk wala da nga ko ciy xooj noonu rek?
Bu la neexee lakk ko, bu la neexee xooj ko ci, mais xooj laa doon def man, xooj.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Xooj daal baax na nga xooj ko ci boo bindee
Bu combat bi daal desee un mois rek mun na ko def.
Déedéet, bu defee 3 fan bu jigee see waa ci 3 fan yi des yi, maanaam tey bu dee samedi sa dimanche la, man nga koo def alxames.
Sa ak ñetti yoon. Alxames.
Waaw, alxames, àjjuma, samedi, dimanche nga dem bëri ji daan rek. Mooy ànd ak saafara bi ci biir saa bu la neexee lakk ko def ci, mais man dama ko ci doon xooj.
Danga ko ci doon.
Parce que boo ko dëggee da nga koy fejar ba mu sew, mu xooj ko ci xëppoo ko benn yoon rek la koy xëppoo.
Waaw, ba mu. Jeex.
Secret bii nag, xam nga fee waxoon naa ko liggéey na ci moom. Bii nag dangaa bëgg liggéey moom du la dugg.
Dul dugg. Gilet pare-balles.
Gilet pare-balles boo xam ne liggéey moom, baye boon waa ji da koy wert, baye boon waa ji day walliyu la, baye boon day bind xalima, baye boon day daggub reen, baye boon day fas. Ah, yaakaar naa sànq maa ngi ko doon nette, am na ku ma tëkku woon ni ma fi ak 3 fan, waaye alhamdulilah.
Waaw.
Loolu lii lu koy def, kenn mënu laa liggéey, kenn mënu ko, kenn mënu ko, kenn laa wax, kenn.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, moom boo ko xasee ba def sa ngiru dund, jàppal ni mënu laa liggéey bu bon nag laa wax, liggéey bu bon.
Mel ni ay fas wala xeet xam-xam yu ñuul rek yoo xam ay korte ak yooyu.
Waaw, moom liggéey bu bon rek boo xam ne boo xam ne dañ lay li ñuy wax kort, wala naawtal, wala yàqal la sa liggéey, wala yàqal la sa njaboot, wala yàqal la sa wàllu Yàlla. Xam nga wàllu Yàlla sax dañ ciy gàllankoor dafa bari.
Ah, léegi de dafa bëri.
Am na ñoo xam ne doo jotee ak ñoom dara. Xam nga ni Yàlla, te Yàlla dafa mën seetaan.
Wallaahi.
Loo naan seetaanu du ko def rek, seetaan na lu ko gën a lu ko raw.
Lu ko raw, waaw, dëgg la.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam fi gën. Seetaan na fii Badar, dañ ko xaañ ba tànk bi dagg, ba bëñam dam.
Dëgg la, dëgg la.
Te mooy xayru xalqilaay, ku ñu bind moo tax.
Wallaahi.
Waaye Yàlla maanaam fagaru rek. Li bon daal mooy bul jël lu bon mukk yow jullit bi jëmale ko sa mbokk jullit, bu ko xalaat.
Di ko xëpp ci nit.
Waaye ka ko xalaat ba di ko def, yow itam bul sàggan bam di la ko def.
Waaw, dëgg la de.
Dafa bokk ci, damaa mas a dégg sëñ Abdou Aziz Al Amin nee na mbir mi nga moom, li mu jaral ki ko moomul pour yàq ko, yow mi ko moom war na laa jaral fukkam pour nga téye ko.
Nar ko. Waaw, dëgg la de.
Sa jëmm ji yaa ko moom, ginnaaw bu la Yàlla bindee.
Wallaahi, dëgg la.
Mais bu jaralee Malick Diaw pour mu yàq Omar Sall, war na jaral Omar Sall junni pour moom Malick Diaw bu mu ko yàq.
Wallaahi, dëgg la de.
Ko defee toog def loo xam ne liggéey du la jàpp. Da benn yoon nga ko def sa dund pare. Ay lii ay nen lañ koy togge, ñetti nen. Bopp.
Xam naa nag ku bëgg neen nga yow.
Waaw, kii de bëgguma nen, saafara bi bëgg nen, saafara bi kay bëgg ñetti nen lay doon. Soo paree lekk ñetti nen yi, sangoo saafara bi. Jibril bu la xullee xulli ko dara du xew.
Waaw, déet waay.
Jibril laa wax, waa la ko wax.
Ah, kon de kon.
Boo ko bindee pare nga toggee ko nen yi, lekk nen yi. Boo paree moom saafara bi, xam nga saafara bi dama la mën nga koo tuur, mais bii da ngay lekk nen yi, ñetti nen. Moom nag nen bu mu doon baax na, bu dee nenu pëndës yi, bu dee nenu ginaaru olof, nay nen rek.
Dëgg la.
Nen yet boo koy lekk lu la neex def ci, defal sa lépp luy neexal nen nga lekk.
Dëgg la.
Soo paree sangoo saafara bi benn yoon.
Lii de baax na ci kër yi nga xam ne day am ay miraas ñaare nga xam ne dañuy liggéeyante seen biir rek.
Waaw, boo ko sangoo kenn du la liggéey de. Xaw ma miraas ma dina sottam déet, waaye yow kenn du la liggéey. Te nag gis nga yàccaaral bañ di la liggéey, am yambar képp koy def.
Ah, baaxul.
Amay liggéey.
Dëgg la de.
Yow waa ji, parce que man bu nit bu la nee dinaa la liggéey, nee ko mënoo ko, ndax la mu yaakaar ba di la liggéey, moom nga yaakaar ba du la liggéey.
Waaw. Wallaahi, waaw.
Waaye nag day fekk nga bàyyi nga waajal sa bopp.
Dëgg la.
Nit day waajal boppam.
Dëgg la.
Waaye yàccaaral ba yambar mu jóg duma la.
Ah, loolu de sottiwul.
Ah de loolu nag moom Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Waaw.
Secret boobu la. Waaw, ku bëgg a të liggéey bu bon. Xam nga liggéey bu ñu ko waxee, parce que mën nga ñëw ni ko liggéeyal ma bayra, liggéeyal ma muslaay, liggéeyal ma nangam, liggéeyal ma nangam. Waxuma liggéey yooyu de, liggéey bu bon boo xam ne nit da koy gasib reen mbaa mu fas ko, lépp lu mu koy defee nag laa wax.
Bu bon.
Moo xam day kort, moo xam day njabar, moo xam day kii. Léeg-léeg nit tëkkul ne la ca jalang ya laaye, ma ne jalang Alxuraan a ko man, jalang Alxuraan a ko man, Alxuraan
Waaw, dëgg la, waaw. Comme ñoom dañ naan bu Yàlla nangoo, bu nanguwul, te Yàlla mooy nangu mu, te Yàlla mooy nangu mu sotti.
Yàlla dadul nangu nag. Gis nga, waaw, gis nga nag Yàlla dadul, Yàlla bu nangoo, Yàlla bu neexee, Yàlla bu neexul, Yàlla fekk neex na Yàlla yow.
Waaw.
Gis nga nag lu garaaw ci li may wax ni, li la ciy musal bu ñu nee secret sàngam ku ko def, li la ciy musal mooy kay def loola nga dul daje.
Waaw.
Loolu dañ ci bàyyi xel. Bul defee ne dañ lay jox benn affaire nga def ko pare wër nag ku ne nga tooñi ko.
Déedéet loolu.
Yàlla da lay musal ci tooñ yow, musal la ci noon buy jóg ci jëm ci yow, mbaa bu dara amul ba mu soxor ba jëm ci yow.
Waaw, dëgg di yàq, dëgg la.
Inna Allaha laa yati kaydal xaa'iniin, Yàlla du jubal pexe mukk ci yow mukk.
Dëgg la.
Waaw, loolu am na.
Léegi ñoom lan la ñuy bind bu booba?
Waaw, loolu moom bind muy xaw na bari, xam naa ni ay ayaat la, ay ayaat yu fasantoo la.
Waaw, ay yu fasan.
Moom da nga koy bind juróom-ñeenti aaya la, benn bu ne nga bind ko juróom-ñeenti yoon, toggee ko nen.
Juróom-ñeent yoon. Dëgg la.
Juróom-ñeenti aaya la, aaya bu ne nga bind ko juróom-ñeenti yoon, ba pare toggee ko ñetti nen, lekk nen yi, sangoo saafara.
Dëgg la.
Benn yoon lay doon.
Xolli di noo koy def?
Sànni.
Sànni.
Wax ne mu defal ci mbal gasal suul, comme que Alxuraan lañ ko toggee rek, sellal ko. Sangu baat boo ko mënee sangoo ci sa néeg mbaa sa kaw terrasse mbaa fu set daal. Alxuraan moom loo ci mën a dégg, ku la ko jox, bu la ko waxee, bu la ko waxul, sangoo ko ci sobe moom ëpp naa def. Bu ngant amee ba loola amul nag, ak daruura tubixul mahsuura, boobaa nag dañ lay jéggal lor yi, dañ lay déggal ngant yi ndax lor yi, lor yaa tax amoo leneen moo tax. Secret pour wàllu yére. Xam nga yére baax na ci doomu aadama. Dañu wax ni ñaari nit bu ñu àndee di ñëw, ki gën a rafet yére la.
Dëgg la.
Bu ñu agsee, ki gën a rafet xar kanam la sa xel di jàpp. Bu ñu waxee, ki gën a rafet wax. Bu ñu jëfee, ki gën a rafet jëf. Kon jëf ju rafet rek mooy affaire bi. Waaye yére am na bayitu Seydil Hadji Malick, mi ngi ci Faakihatu Tullaab. Soo koy sikkar, soo ko defoon suba ci ajjuma ji, samedi nga def ko, dimanche nga am def ko, balaa ajjuma jee del si nga dalaw yére bu bees. Xaw ma dañ la koy jox, xaw ma yaa koy jënd, mais da ngay am grand bu tedd, bu tedd sax lay doon.
Comme jasineer yi ngay sol.
Waaw, secret amdan ala inhaamihi yuwaafi kama ala masidihi yukaafi, mu ngi ci Faakihatu Tullaab bu Seex Seydil Hadji Malick. Wallahi man moom laay sañsee man.
Dëgg la. Ah, moo tax chaque jour de moom jasineer rek ngay sol.
Waaw, moom laay sañsee de. Man de man nekk fi mu bind ak lakk ak dugal ci sangu. Waaw, man daal Seydi Hadji Malick moom a sañseel.
Ah, bu la neex nga bind ko, jël tisi boobu bëgg nga lakk Sikkar.
de. Man sikkar lañ ma ci wax, moom laay def it nag. Sikkar ñetti yoon nga koy def, ñetti yoon. Boo jullee suba nga def ko ñetti yoon, bàyyi ba suba waat nga def ko ñetti yoon, bàyyi ba suba waat nga def ko ñetti yoon, balaa bis bee del si nga am yére bu bees.
Nga am yére, wallaahi.
Kay mu jarab sax it ba ma ko dalee def ak léegi, alhamdulilah, alhamdulilah, jox naa ko ay nit it. Nit ku secret boo xam ne nit koo xam ne lu mu yaakaar day tas. Bari na ci nit ñi mu naa man de lu ma yaakaar day tas, baaxul. Waaye dinaa wax it ni képp ku la wax ni lépp loo yaakaar jot ci, waxut dëgg, amut.
Loolu de dëgg.
Waaye nag jaadu na nit su yaakaaree 10 mu jot juróom-ñett, ñaar ya tas bokk.
Waaw, dëgg la.
Waaye yaakaar 10, juróom-ñeent ya tas nga jot benn, baaxut. Loolu am na lu koy dindi.
Dëgg la.
Am na jaaro boo xam ne nii dañ koy natt sa loxo nii, bind sa tur ak sa turu ndey ak sa turu baay, def ko jaaro nga takk. Dangay am wërsëg ba pare loo yaakaar, boo yaakaaree 10, juróom-ñaar yi moom di nga ko jot, ñett yi yàqu.
Dëgg la.
Mënumaa defal kenn nag man ci àdduna loo xam ne lépp loo yaakaar jot ci amul.
Dëgg la, waaw.
Manuma ko de, amul it nag. Waaye boo yaakaaree 10, juróom-ñaar ya mbaa juróom-ñett ya moom war nga leen a jot, ñaar ya échec.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Waaye boo yaakaaree 10, juróom-ñeent ya yàqu nga jot benn, kooku moom maara dem si doxul. Moom du seet lu ñuy sang, moom jaaro lay doon ci loxo.
Jaaru lay doon takk.
Téere mais sa loxo ndejoor ngay toog ñu bind, ñu natt ko, nga teg ko ci loxo ndejoor lañ koy takk. Nga def ko ci téere, yaa xam aqiiqa nga koy def, yaa xam sax jaaro xaalis ni, yaa xam noo ko takkee nga takk ko. Loo yaakaar bu dee 10 la, juróom-ñett yi moom di nga ci jot.
Moom day dugg say loxo.
Waaw, day dugg de. Secret bii nag, ku jabaram dem mu bëgg mu ñëw. Xam nga léegi-léegi nga wax ak sa jabar lu tuuti rek mu jël bagaasam dem fay, li ñuy wax fay. Wala sax nga fose ko te doyaloo. Xam nga fose raj'iya dafa am. Fose boo xam ne mën nga delloo si ndaw si balaa idda jee mat. Parce que jigéen su fekkee da nga ko takk te masoo ko fose, soo ko fosee benn yoon tey ni ko fose naa la, mu dem, bu subaa mën nga koo jëli, doo ci defaat dara, da ngay jëli. Boo fa bàyyee nag ba idda bi mat ba 3 weer wala salasatu xuroo sax la Alxuraan wax, mooy ñetti régal.
Ba mu 3 weer.
Su gisee régal ba set benn, mu gisaat régal ba set ñaar. Moo tax bu gaawal, parce que mën nga koo fase tey, suba mu gis régal, benn jàll na de te matagul weer.
Waaw, dëgg la, waaw.
Bu ko 3 fan yi jàllee rek benn jàll na, mu gisaat beneen.
Dëgg la.
Ñetti ñaari weer yi mën na cee gis ñetti yoon, nga waaroo nag.
Waaw, dëgg la.
Fase sax a wóoru. Dafa am benn kilifa, benn waaye dafa ñëw ci moom ni ko man de sëñ bi ab sëriñ la, man de sëñ bi fase, mën naa tudd tur sax waaye xam nga rek bàyyi noonu. Mu ni ko man de sëñ bi damaa fase sama jabar. Mu ni ko jàpp gémmiñ ni ko laay fooy lekkee nag? Mun ko kër ñoom diw. Mun ko diwa la gën de, la la sa jabar def ba nga fase ko jabaram def na ko, demal jëli ko.
Waaw. Waaw, wala mu def lu ko raw.
Demal jëli ko. Fase moom du pexe. Xam nga ki nga xam ni bi nga koy takk dañ cee def xaalis, nga fase ko mu dem, te bala moo ñëwaat wala keneen kuy ñëw nga defaat ci xaalis, kon téye ko.
Mu defaat xaalis, waaw, dëgg la.
Te bu demee bu gis nga jabar bala nga koo xam woon la ginnaaw nga tumuraanke.
Dëgg la.
Jëkkër jabar itam, jëkkër jigéen itam bala moo xam jëkkëram nga dem. Da ngay xam ni ki la yoroon ci kër gi du sa morom.
Waaw, dëgg la. Dëgg la.
Maanaam jigéen ñëpp laa wax. Jëkkër ñi ma ko war a wax nañ ma baal. Jigéen jëkkër du moroom, jëkkër sang la. Ki nga xam ne dangaa bàyyi sa ndey, bàyyi sa baay, wuyoo turam, mu jur doom tudde ku ko neex te doo ca am conteste. Dëkkal la, dëkkoo la. Booy dem tàggu ko, bu la nee toogal nga toog, bu la nee demal nga dem. Kooku naw du sa nawle, sa sang la.
Dëgg la.
Dañ koy respecté, dégg ndigalam. Yow itam yow góor nga yor jikkoy kuñ mën a àndal nag, rafet jikko. Waaye lii képp ku jabaram dem, su ko defee day ñëw te jarul jëli. Mooy yootaat ndànk dikk siwaat.
Dëgg la.
Waaw, dina dellu si ci jàmm incha allah.
Dëgg la.
Waaw, ku jabaram dem mu bëgg mu ñëw, lii lay def rek mu daal di ñëw ci saa
Moom lu muy bind la wala lu muy kii?
Waaw, moom lu muy bind la, moo xam bu dee am nañ lal mu takk ko ci suufu lal bi, bu dee amuñu woon lal mu dugal ko ci suufu matelas bi. Moom bu ko defee moom lu ñuy zikkar la. Buñ ko zikkar rek ndaw si day wàññeeku, parce que léeg-léeg nga gis ko jigéen ju dem sax te bëggul dem. Mën naa am yaayu jëkkër la, mun naa am càmmeñ la, mun naa am sax njëkke yi la. Léegi-léegi loolu axew ci kër yi, ñu xabtal ko yëpp day am, waaye yow defal ñaan.
Wala ñu xabtal ko.
Moo tax nit dinaa koy wax léegi-léegi, ku ñëw ni man sama jëkkër lii wala sama jabar lii, ma ne waa est-ce que mas nga cee def ñaan? Mu ni dee man ko ba muy neex nga ko ci waroon def nag.
Waaw, dëgg la.
Kon jigéen ñi maa ngi leen di dénk ak góor ñi, seen sëy jamono yi muy neex def leen ci ñaan bala moo naqari, parce que lan moo ko naqari loo ko xam. Te ku ne sañ na nag sa jabar ginnaaw boo ko takkee nga dem nag dëj ko ba du génn.
Dëgg la.
Yow jëkkër nga def, yow jabar nga def sa jëkkër loo xam ni du la bàyyi. Am na loo xam ne boo ko defee ba pencum Yàlla du la fose, def ko ba pencum Yàlla sëy bi du tas.
Waaw, dëgg la. Dëgg la.
Da ngay dee mu suul la takki keneen, mbaa mu dee nga tënj ko sëyi feneen.
Waaw rek.
Loolu te nag sëy bu ñu koy takk dañoo bëgg rek donnante am ci, waaye bëgguñu tas am ci.
Dëgg la.
Ko defee yooyu bàyyi ko xel dafa baax.
Dëgg la.
Lii képp ku ko def sa jabar mu dem dina ñëwaat.
Dina ñaan incha allah.
Bu dee sax jëkkër léeg-léeg mu foñ jabaram, jabar ji mooy bu ko defee jëkkër ji ñëwaat. Léeg-léeg nga gis jëkkër joo xam ne mooy fekk jabar ji kër way jur ya, mu jekk ba jàpp toog.
Dëgg la.
Ndaw si bu ko defee rek day ñëw ci loo xam ni du dara du ko gaañ.
Dëgg la.
Secret dott sa jabar. Dott nag buñ koy def sunu doom yi, ndax doom bu dee jigéen dafa war a sëy, bu dee góor dafa war a tukki, dafa war a liggéey, dafa war a déménager dem feneen. Mais jabar dañ koy dott. Ginnaaw boo ci defee ñaan ba seen diggante nooy, danga koy dott. Parce que am na jigéen ñoo xam ni dallu ndejoor waa ngi ci buntu kër bi, wu càmmooñ maa nga ca mbedd ba, dox rek.
Jikkoy gileem lañu yor.
Kooku dañ koy dëj mu toog ci kër gi. Jigéen day toog. Wa garna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujatul ula wa aqimna salaa. Jigéen dafay toog ci biir këram, rawatina ci biir néegam. Jigéen dafay toog. Mais jigéen joo xam ni foo tourné dajeek moom te demut marché, demut xew, loolu ëpp na. Jigéen sax bu baax day tànqam lu xew léegi-léegi. Jigéen dafay toog ci biir góor jóg.
Waaye foo déggee xew rek jóg bëgg a loo fa yóbbu te jamono neexul.
Jigéen waaw, loolu baaxul. Du xew yépp lañ mën a tànqam, waaye du yépp lañ war a dem. Xàmmeel yi ngay dem ak yi ngay tànqam. Waaye fu dara jóg nga jëm, fu sabar ga ne yaa nga fa, fu xaw ma mbër rabbin la, xaw ma ndaw rabbin, xaw ma nu ñu koy waxee, yaa nga fa. Loolu doxut, loolu doxut. Fu ñu tourné dajeeg sa jabar ja daje na ma ak moom, baaxut.
Waaw, dëgg la. Li mu sañ si rafet na.
Ñii wax naan sa jabar ja daje na ma ak biir sàng bi nañ ko ba. Xam nga tey Omar nga ni ma sama jabar de daje nañ syndicat te tàgguwuma woon syndicat, est-ce que tasoo sëy?
Dëgg la.
Moo tax dajeeg jabar yi jàmm naan sa jabar baaxut.
Loolu mooy ñàkk maandu rek. Baaxul.
Mook sa jëkkër ji otoom bi gis naa ko bi def sàngam, jarul wax, xamoo lu mu fay wut, maandul rek, wa maandul rek.
Wallaay dëgg. Wala mun na ko abal keneen sax.
Waaye dot sa jabar dafa jaar. Waaye doom bu jigéen kenn du ko dot.
Dëgg la.
Xam nga dott ak dëj bokkul. Dott lu ñuy def la ci kër gi, suul ko mu seey. Dëj nag xale bu jigéen bi day dox dox boo xam ne dalaa lëjal, di indi ku ne ci kër gi. Léeg-léeg mu ànd ak ku ngool, léeg-léeg mu ànd ak ku gàtt, léeg-léeg mu ànd ak kuy gens, léeg-léeg nga bëgg loolu dakk te mënoo ko, da nga koy dëj mu toog ci kër gi. Bu dematul lu bari dootu indi.
Waaw, dëgg la.
Loolu dañ koy dëj, bu bëggee sëyi nga dindi. Loolu lu ñuy denc la.
Dëgg la.
Bu dee jigéen da ngay gas ci biir kër gi mu seey, ndax moom dañoo bëgg mu dee fi. Ku sëy da nga faa bëgg a seey.
Waaw, dëgg la.
Loolu la ñuy wax sëy wu ma damaa seey. Téere lay doon mu seey dot. Donc dañ koy def. Bari nañu ko def seen doom tey mu bëgg a tukki mënul tukki, mbaa ñu def seen doom bu jigéen moom bëgg a sëy mënul génn.
Waaw. Waaw, dëgg la, day sangu fu ne.
Fekk dañu juum, parce que ñaan moo tax dama la ñaan dafa am yoon. Yenn façon la am. Du nu la neex, du jàng kese. Dafa am stratégie ñaan. Waaw. Secret góor buy tële. Waxuma góor gu mën su mësul man de, koo xam dafa manoon dem ba jàng muy tële, mbaa sax muy gaaw a wàcc.
Mënatul. Jamono jii de bëri na lool.
Yaa azimu, yaa xawi, yaa matiinu, da koy dindi.
Dëgg la.
Loolu moom dama koy maye mu leer, diglu leen góor yi. Góor goo xam ne dafay tële, dafa tële, moo xam sax dafa tële ba wàcc lal mënatul dara, lii su ko defee day man.
Dëgg la.
Moo xam sax dafa man waaye day gaaw wàcc, bu ko defee lii day baax.
Dëgg la.
Yaa xawiyu limam 116 la.
116.
Yaa azimu limam 920 la.
920.
Léegi da ngay jël yaa azimu nga liggéey ko ci limu xawiyu. Yaa azimu, yaa azimu, yaa azimu 116.
116.
Soo paree nga liggéey yaa xawiyu 920.
920.
Soo paree nga boole 920 ak 116 mu jox la 1036, nga liggéey ko ci yaa matiinu.
1030 Ci yaamati.
Lii gis nga boo ko defee ñetti guddi yi ñu yow mi nga xam ne par exemple tey tële woo dara jot, boo ko defoon tey ñetti guddi, gaa yaa ngi bind rek. Boo ko defee ñetti guddi, gis nga boo àndee ak sa soxna dina mujj ne la est-ce que yow amoo loo naan? Waaw, loolu est-ce que amoo loo naan? Fekk naanoo dara, dangaa doy, dangaa def ci Yàlla. Waaw, Yàlla lii boo ko defee ku góor gu tële sax bu ko defee day baax.
Waaw, dëgg la. Day baax.
Ki nga xam day gaaw wàcc su ko defee Yàlla dina ko, bu doon 5 minutes ngay def di nga def 10. Boo demee ba ca kanam saxal ko nga def 15, dem ba ca nga def 20. Non non, ah déet, non gis nga moo tax dama bëgg a wax ni képp ku la wax ni turu Yàlla tam da nga koy sikkar tey mu mel ni posen tey bi demeewut noonu nag, demeewut noonu nag.
Ah, loolu baax na ci gudd fan. Dëgg la. Waaw, dëgg la de.
Waaw, azimu ngay sikkar 116.
Waaw.
Xawiyu bindal yaa xawiyu, indi yaa ji 920,
Waaw.
ñaari lim yi boo ko boolee mu jox la matin 1036.
Waaw.
Jeex na. Lii ku tële laa wax, ku tële ba wàcc boo ko joxee bu téye ko dina ñëwaat ni la alhamdulilah sant naa Yàlla, da koy werd.
Ah, loolu de baax.
Xaw ma ci bind nag, werd laa ci xam, zikkar.
Dëgg la.
Bu fekkee ni day gaaw a daanu encore, su ko defee loolu day deñ.
Dëgg la.
Secret xale buy tiit, xam nga léeg-léeg nga am doom mu tëdd ba guddi di yuuxu ba jaaxal la. Même mag sax, nit kuy tiit rek, nit kuy tiit tëdd ba guddi muy tiit di gis lu mu xamul di tiit. Asxaabul kahfi seen tur yi juróom-ñaar lañu. Yamliqan, maksalinan, maslinan, marnuus, dabaranuus, saasanuus, kassatatuyus. Yi ngay bind boole ko nga ci koy bind ci bismillahi ma sha allahu la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim, ya allah ya allah ya allah ya hafizu xitmiir. Xitmiir ga nga ubbi ko bind ca hum saytaane, def ko téere. Kii tiit ñu lem ko téere, lem ko ni këyit bi, def ko ci boppam fi tolloog ngegenaayam, mu fanaanoo ko bu subaa ñu ëw ko téere mu takk, dootu tiit mukk,
Ci njëgënaay. Waaw, kooku de moo gaaw na ci seytaane.
dootu tiit, da koy dindi, da koy dindi.
Dëgg la.
Waaw, secret nit koo xam ne day zikkar tur Yàlla toujours mi ngi zikkar mais mënul am dara. Loolu xubbeeku, li ñuy wax xubbeeku, nit day xubbeeku ni jaan di xubbeeku. Xam nga jaan bu matee, xam nga nit dina zikkar tur Yàlla di zikkar tur Yàlla ba mat ba mujj affaire bi da koy tëj. Li waroon ñëw ci xaalis dootu ñëw, li waroon ñëw ci ijaaba dootu ñëw, day xubbe.
Dëgg la.
La yastaxlifannahum ngay bind. Boo ko bindee lim bi ba pare nga wut xobi guy, guy gu tooy, xobi guy.
Guy.
La yastaxlifannahum 70 fois nga koy bind.
Waaw.
Nga wut xobi guy, jàmb ko ci, jàmb ko ci ba mu tax nga sangoo ko.
Waaw.
Wallaahi wal quran, soo ko defee day mel ni gis nga sa yaram bu fekkoon dafa diis gan, da ngay ubbee. Bu fekkee da nga doon ñaan du nangu, da ngay ñaan muy nangu. Su fekkee da nga tëju woon ci xaalis, xaalis day ñëw. Day ubbi doomu aadama, lii day dindi xubbeeku la, xubbeeku nit ku këfin da koy maa la ko wax, day xubbi nit, day xubbi nit, waaw, day xubbi nit de, waaw.
Loolu moom, loolu de moom baax na ci jamono ji ñu toll nii. Loolu de tawféex la moom.
Waaw, day xubbeeku la, xubbeeku mooy xubbeeku. Nit ku bëgg a xubbeeku da lay xubbi ni jaan ju mat di xubbeekoo xubbit mi, ñu naan li xubbeetu jaan la wala xubbeetu, noonu lay xubbee nit ku am jafe-jafe ci sikkar. Fekk nag da nga sikkar tur Yàlla, sikkar tur Yàlla ba plafonné. La yastaxlifannahum ngay bind 70 fois.
Dëgg la.
La yastaxlifannahum liñ ci xam bari na, liñ ci mën a wax bari na.
Dëgg la.
Soo ko bindee 70 def ko saafara, wut xobi guy yu tooy jàmb ko ci ba mu retax nga sangoo ko benn yoon. Tabaarkàlla, yëf yi commencé waat Jol-jol.
Di nooy ndànk.
Ñëw bu baax, maa la ko wax, ñëw bu baax.
Kay, macha Allah. Waaw.
Ba tey mbokk yi, secret koo xam ni nit da koo ameel bor ba pare, mu wóor ko ni kii lim ko ameel am na ko, mais da koo nanguwul a fay.
Dëgg la.
Nit ki ameel na la bor. Man ameel naa Omar Sall 500 000. Omar Sall wóor na ko ni man am naa lu ma ko fay, mais damaa jubadi. Omar Sall day fexe ma fay ko yow, ndax fay bor. Bañ na ko ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam, bu nit ma saa faatu, buñ ko tëralee dafay laaj kan moo yor ay borom. Nañ ko am nay bora, am na ko mu ameel. Buñ nee waaw, mu ne nañ ko fay. Buñ ko fayee mu jullee néew bi, buñ ko fayut mu ne ku koy gàddu. Bu ñu ko amul ku ko gàddu mu dellu ginnaaw. Mas nañoo am néew buñ tëral, mu ni ku mu ameel bor, benn waay ni man. Mu ni ku koy fay, ñëpp ni teg. Mu ni ku koy gàddu, ñëpp ni teg. Yonent bi delloo dellu ginnaaw ni jullee leen seenum néew. Bor dafa doy waar.
Baaxul.
Léegi nit ki ameel na la bor bañ a fay. Am na looy def rek, moo lay wool boppam wala mu ñëw ba sa kër yëkkati sa bor jox la. Nga am jàmm, mu am jàmm. Parce que moo gën mu deyaale ko. Parce que xaar ba dee say mbokk mën naa am amuñu luñ fayee. Mën naa am sax duñu fay, mel nañ ni yow.
Dëgg la.
Nga yóbbaale ko ci bàmmeel, loolu dara jarul.
Wallaahi, loolu kay musiba la.
Maanaam lii may bëgg a wax mooy secret nit ku la tëkku. Nit koo xam ne xool na la rek ni la man dinaa la nangam. Amal fit wu day ni ko loola du am. Boo paree nga téye asbunallahu wa nixmal wakiilu. Asbunallahu wa nixmal wakiilu, gaa yi dañ koy liggéey ci limu 450. 450 mooy 450. Gaa yi dañ koy liggéey ci asbunallahu wa nixmal wakiilu pour kaaraange. Yamul ci kaaraange rek, day maye sax xaalis.
Ñaata yoon?
450 la ko, waaye mais dinaa ci ñëw, moom laay ñëw nii. 450 ñu bari dañ koy sikkar ci asbunallahu wa nixmal wakiilu. Te asbunallahu wa nixmal wakiilu lu mën a maye wërsëg la, mais lu mën a aar doomu aadama la. Ba bal bu ñëw du dugg. Asbunallahu wa nixmal wakiilu mën na ko. Waaye loolu nu mu koy defee mooy 450 yi ngay dar bu 33 fois. 33 mooy jàlla, mooy dund yonente Yàlla Isa. Yonente Yàlla Isa 33 ans la dund. Boo ko multiplier par 33 daf lay jox 14 850. 14 850 yi, nit ku la tëkku laa ku mën a doon. Nga werd ko ci asbunallahu wa ni'mal wakiil, dara du xew.
Dëgg la.
Nit ku la mën a tëkku laa wax, ak ku mën a doon, bay boon muy fanaani aras di ñëw. Ah, maa la ko wax, mu tëkku la. Nga toog benn jotaay wedd ci 14 850 ci asbunallahu wa ni'mal wakiil. Lay xew kay ca moom lay xew.
Dëgg la.
Mais ci yow dara du xew.
Lu wér la.
Lii kay maa la ko wax. Secret nit koo xam ni dafa am alal wala sax mu am mbooloo, muy bañ a yàqule.
Waaw.
Maanaam kii day bañ a yàqule moom. Xalaat na ni diwa ngi ci sama ginnaaw bëgg maa yàqal moom, te fasut yéene yàqule moom. Daa bëgg mbiram dox. Moom am na lu muy def, kenn mënu koo yàqal. Kenn mënu laa yàqal. Secret pour bañ ku la yàqal. Kenn mënu laa yàqal. Du kuy jéem bay boon muy ci saahir la wala ci baatin lay jiim. Day jéem jéem mujj bàyyi. Boo moytuwul dina ñëw sax ni la yow loo àndal. Te lu ndaw la looy def rek du la yàqal de, mënu ko de. Moo xam daa bëgg a yàq ci sa wàllu Yàlla, moo xam dafa bëgg a yàq ci sa wàllu diine, moo xam dafa bëgg a yàq sa liggéey, moo xam sa njaboot na nga ko yare. Parce que yar njaboot nag jamono ji dafa jaadu. Parce que ñi ci mbedd mi ñoo dugg léegi ci biir kër yi di yàq. Télévision yeeg téléphone yeeg, da ngay gis ku ne ci téléphone ci saalam toog naan maa ngi Géejawaay, mbaa maa ngi biir Dakar, mbaa maa xam nga loolu dèjà yow mi koy wax yaa ngi tàmmal sa njaboot wax lu dul dëgg te seetlu woo ko.
Dëgg la.
Loolu doxut. Waxal fi nga ne rek.
Waaw.
Képp koo gis mu koy def nag, hatta man su ma ko defee njubadi rek la, du leneen.
Dëgg la.
Boo jubee waxal fi nga ne. Foo ne maa ngi nii ci rajo municipal de Dakar di waxtaan.
Waaw.
Xanaa juboo.
Waaw.
Waaye amee fi jàmbur fu ne nga daw wëlbatiku fa, loolu jubul nag. Secret bii nag mooy lépp loo am, moo xam oto la, moo xam sax téléphone iPhone bu seer la, sa iPhone 16 la, Wala sax lu mu doon lu cher rek ngay bañ ñu sàcc ko mbaa mu réer. Wallahi wal xuraat, lépp loo am laa wax. Ngay bañ ñu sàcc ko wala mu réer wala mu lakk. Jàngal xunóot bi ñuy jàng ci salaatu subhi, tifli ko ci. Maanaam pour wax la preuve ci loolu, boo demee ci kaw gi, bu ñu gasee bàmmeel, bant yooyu ñu ciy laxd ñu ciy def, dañ benn bu ne dañ koy xunóot.
Waaw.
Lu ñu ci jublu, bañ suuf si gaaw koo lekk, pour suuf dara bañ koo lekk, pour suuf si egg ci néew bi. Moo tax ñu koy xunóot.
Dëgg la.
Bu njëkk mag ñi bu ñu masaa tànn jiw, ñiy bay xam nañ jiw, jiwu gerte wala jiwu sëpp wala jiwu dugub, dañ koy def ci saaku, xunóot ko, ëf ci biir saaku bi, aj ko ca kaw garab ga. Picc du ci dal, weñ du ci dal, gunóor du ko laal, sax du ko dugg ba nawet ndox laal suuf ñu dem ji ko. Loolu man gis naa sama waajur def ko ba tàyyi. Loolu xunóot lu mën a sàmm doomu aadama. Ma waxaat ci beneen secret ci xunóot. Sa doom bu góor wala sa doom bu jigéen, sa doom rek ngay bañ mu mooy Yàlla ba keroog muy faatu, jàngal xunóot ëf ko ci awraam ba ba muy faatu du mooy Yàlla. Su fekkee loolu jàppandiwul ci yow, am na ku ñëw ni la damaa bëgg nga defal ma ko ci sama doom, te doomam maanaam sax dëgër na aw gis awraam dootu teggi na, na jënd silib bu bees bu xale ba mën a sol, nga bind xunóot ba mu jeex, nga def ko saafara jox ko. Waxuma silib buñ sol na bu kenn solagul, ni ko fóote ko ko, mu xooj ko ci saafara si, weer ko ba mu wow, mu jox ko xale bi mu sol ko. Buy góor buy jigéen, bu dee jigéen du xam jigéen góor bu ko takkul ba ba muy dee. Bu dee jigéen du xam jigéen bu mu takkul, bu dee góor du xam jigéen bu mu takkul ba muy dee. Du njaaloo, Yàlla dina ko musal ci njaaloo.
Dëgg la.
Omar kat dañ lay jox yow nga dugg ba ci kanam, nu dellu si incha allah.
Waaw, incha Allah. Waaw, kon nag li nga jot a indi am na solo. Macha allah, yi nga mun a joxe joxe nga ko. Yi ci des nag ñi ko yittewoo buñ jokkoo ak yow rek incha allah, Yàlla mun na def sutura. Waaw, ñun moom li ñuy dooree rek ci wàllu wërsëg ak jamono ji fu mu toll. Bu ko defee wax dëgg Yàlla moom ay ràkk la rek, ñeenti ràkk la. Te ràkk yi lii laa fi xuraysin la. Ràkk bu ne Faatiya ak 59 xuraysin ba mu mot ñeenti ràkk nga sëlmal. Bu dee guddi la moom mun nga ko def ñaar ñaar. Bu dee bëccëg tamit mun nga ko kii noonu. Boo paree nag da ngay zikkar lii laa fi xuraysin 77. Waaw, loolu alaaj Malick, képp ku ko def guddi bu ne nga di ko def, incha allah balaa muy mot juróom-ñaari fan wala balaa muy mot weer, Yàlla dina la may wërsëg boo xamante ne ni amaana sax mun nga bañ a ci génn ci sa kër sax di ko wuti. Waaw, te lépp boo ko calculé bu ma juumul 313 lay doon. Waaw, ci lii laa fi xuraysin.
Ci la
Te mu nekk nag lu wér a wér a wér loo xamante ni lu ñu def la defati defati defati. Waaw, moom 59 rakk bu ne nga def 59 xuraysin ba mot. Boo sëlmalee daal di koy def 77, nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga daal di ñaan sa aajo. Waaw, ba ëllëg nga defaat ko. Gis nga loolu boo ci jàppee da nga sax incha allah lépp lu doomu aadama di dunde moom du la të. Lépp lu gor di am di nga ko am.
Alhamdulilah,
Waaw, yaa xam muy wërsëg, xaalis, waruwaay, dëkkuwaay ak lu mu mënta doon. Jàmm tamit di nga ko am ba mu doy sëkk.
alhamdulilah.
Heure boo xëyee suba nga def ko 79. Waaw.
Moom bu boobaa du jar naafila gi.
Waaw, du jar naafila moom, guddi gi rek ngay def loolu.
Soo ko naafilaa guddi bu asamaan setee nga def ko 79.
Voilà, léegi nag bu dee bëccëg bi boo defee 79 yi da nga koy booleeg lixlaas 79, nga booleeg allahu ahad 79. Waaw, yooyu nga koy booleel ak yu xaanidu nga def ko.
Suratul Ixlaas,
Bu ko defee bu àndeek ndogalu Yàlla moom, ah, Yàlla dina la wërsëgal loo xamante ni moom doo sonn.
Suratul Ixlaas 79 ak lan?
Waaw, waaw, ak allahu ahad.
Yoxaanitu
Waaw,
buy njëkk allahu ahad.
léegi bu dee suba gi da ngay def istixfaar 79, salaatul ummi 79, yaa fattaahu 79. Boo paree nga def suuratul ixlaas 79, allahu ahad 79, yuhaanidu 79, nga teg ci sa xuraysin 79. Kii moom bu àndeek ndogalu Yàlla nga di ko def lii, nga di ko def ba ca guddi gi nga def ñeenti ràkk yi 59 59 ba mun ñeenti ràkk, nga def 77 lixlaas. Ko kay ku koy def moom bu àndeek ndogalu Yàlla te mu sell, ah, Yàlla dina la taxaw de ba sa xol sedd guy. Waaw, beneen bi ci des, gars yi dañuy sangu sangu ba sonn duñu gis dara. Waaw, parce que li waral loolu mooy maanaam léeg-léeg tamit ñaanu waajur da ciy joué. Xam nga gars yi Yàlla na ma Yàlla jéggal, comme ñu ma ko war a mun a wax. Dañoo respecté tul seen waajur.
Waaw, surtout, surtout.
Waaw, ñoom moom koom-koom àdduna la ñuy daw rek. Te waajur mooy lépp. Nit boo nekkee ak say waajur ñuy dund, bénéfice la.
Waaw, ci lu wér.
Waaw, bénéfice la. Bu ko defee moom seen ñaan. Parce que ñaan waajur moom du wadd, du réer.
Déedéet.
Téere moom dina wadd. Saafara dina tuur. Waaw. Waaw, te yii nag dafa baax jeunes yi ñuy dellu seen waajur yi. Di leen jege. Bu ko defee ndax ñuy mun a am ñaanu waajur. Gis nga ñaanu waajur boo ko amee, bu la neexee sax bul dem sëriñ. Waaw, yow l'essentiel moom li ngay def na sell rek. Te mu ànd ak njub. Plus tard Yàlla da lay dimbali.
Alhamdulilah.
Waaw, lépp luñ la tere xamal ne lii gënul ci yow.
Lor la.
Waajur boo gis rek bu sañoon doomam mooy gën.
Moo fi gën.
Waaw, waaw, muy góor di jigéen nag. Waaw. Mus naa dégg Thierno Mamou Dia ndeysaan waxtaanam. Mu ne benn xale bu góor dafa tàggu yaay ji ne day tukki. Comme gars yi, comme ni ñuy duggee ci gaal yi di dem rek. Léegi nag yaay ji ne ko déedéet, bul tukki, toogal fi nga liggéey, sa wërsëg dina la fekk. Mu maneeg yaay ji, yaay ji ne ko bul dem, mu lànk ne day dem. Mais Yàlla atte mu dem àgg ci dëkk ba. Leen far benn waaye bu mel ni man sàcc dara ci biir dëkk ba. Ñu koy dàq. Ndeket moom bi mu àggee dafa waxtu dafa jot mu dugg ci jàkk di julli. Léegi sàcc ba raw.
Ñu génn yem ci moom.
Waaw. Gaa yi fekk ko ci jàkk ji ne moom moo sàccoon ndaw dugg ci jàkk ji. Ne dañ koo dóor a dóor ba dagg baaraamu loxo yi.
Oh.
Waaw. Ndekete loolu yëpp lu koy yóbbee mooy ñàkk déggal waajuram. Te amaana bu toogoon musiba boobu du ko dal.
Ko dal.
Waaw. Waaw, gaa yi ne ko yow lu tax li la dal nii, lu tax mu dal la? Mu ne non, sa déggal, ñàkk déggal sama waajur moo tax mu dal. Te amaana bu ma ko déggaloon du ma fi ñëw bañ may dóor. Waaw, te man sàccu ma sàccaanoo.
Wallaahi, wallaahi.
Kon nag jeunes yi nañuy delluwaat di fonkaat seen waajur yu baax. Bu ko defee ndax Yàlla mun leen dimbali jamono ju metti bi, musiba yeeg balaa yëpp Yàlla mun leen si musal. Waaw, beneen bi ci des. Yaa Allahu yaa xayyu yaa fattaahu yaa razaq. Waaw, képp ku ko man heure boo jullee suba nga di ko def 55 baax na, wala 1111 baax na. Kii moom boo koy def moom bu ànd ak ndogalu Yàlla, wala 1027 moom Yàlla dina la dimbali, sa loxo moom du musa wow ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Waaw. Man nag sëriñ si ni ñuy liggéeyee, man dama am beneen méthode ni may liggéeyee. Waaw, xam nga léeg-léeg gars yi am ñoo xam ne fi ñu nekk day xat. Tey nga jógee village ñëw wàcc Alaaji Malick. Alaaji Malick benn néeg la yor ak benn wanag. Nga bëgg fa xooj ay saafara di sangoog yooyu nangam nangam, day xaw a xat. Moo tax man méthode man bi ma jël, ñi nga xam ne mënuñoo sangoo saafara, man dama defar ay saabu. Waaw, man dama defar ay saabu yoo xamante ne nii man maa ko liggéey ci sama loxo bopp. Defar ko nga xamante képp koo xam da ngaa umu ba mënutoo am dara. Wallahi boo ko sangoo Yàlla mun na la dimbali.
Alhamdulilah.
Waaw, Yàlla mun na la dimbali. Ba gàllankoor bépp gàllankoor bi ne ci, parce que man garab laa ko liggéeyee. Dama ko liggéeyee garab. Waaw, njàmpe ngay wut rek te saabu day xob bu baax sax. Waaw, da ngay sangu. Am na jamono ma sangoo ko, sama benn mbokk taalibe ñëw ndeysaan yëkkati teraanga bu bëri jox. Fan yoon nag dama bankoon nag. Waaw, waaye bi ma ko laalee suba gi balaa tisbaar may nañ ma 500 000.
Waaw.
Wallahi. Waaw, yëkkati ñaari complet teg.
Macha Allah.
Waaw, te saabu yi moom ñi ko jot a xam moom xam nañ ko.
Waaw.
Waaw, ñiy jàngale école, ñi yore ay internat ñu bëri nga xam ne léeg-léeg taalib, léeg-léeg élèves yi dañuy xaw a manqué. Léeg-léeg dañuy ñëw di ko jënd si di ko sangu ndax élèves yi di ñëw.
Day indi baale bay rek.
Non, day indi bay rek. Waaw, bu dee jigéen la tamit boo xam ne kenn xoolu la moom, boo koy sangu moom.
Daal di gis
tamit da ngay ubbeeku. Bu dee góor la it, yaa xam da ngay commerce, yaa xam da ngay jàng, yaa xam da ngay wut. Yàlla moom mun na la dimbali. Te saabu yi moom 5000 francs la ak 10 000 francs.
5000, 10 000.
Waaw, waaw. Bu dee tamit wàllu jigéen ñi nga xam dañoo bëgg a planning familial.
5000, 10 000, maanaam dafa am bu mag ak bu ndaw.
Waaw, waaw.
Bu ndaw bi mooy 5000, bu magee, bu gënee mag 10 000.
10 000, waaw.
Ñaata traitement bi lu muy doon, benn ngay jël wala?
Noonu am na ñi ko miin kay par juróomi saabu sax la ñuy jëlandoo di yóbbu.
Waaw, di raggu ba mu jeex nga ñëwaat.
Waaw, moom kay fii ba France ak fu ne gars yi dañ koy jël, ñi ko xam ko.
Tubaarkàlla.
Nit moom du ko sangoo mukk sa loxo di wow.
Tubaarkàlla.
Waaw, loolu moom bari na sëriñ sax ñi koy ñëw di ko jël si ci man foofu.
Tubaarkàlla.
Waaw, parce que dafa am solo lool lool, ni ma ko liggéeyee moo yéeme.
Macha Allah.
Voilà, beneen bi ci des, jigéen ñi nga xam dañoo bëgg planning familial, am nañu galañ yoo xamante ni 10 000 francs lañ koy weccee ko. Kooku moom ku ko takk moom bu ànd ak ndogalu Yàlla moom ëmboo moom Yàlla mun na.
Mbaa koo koy jox day ànd ak jëkkëram?
Ah.
Koo koy jox noonu day ànd ak jëkkëram. Bu dul loolu jigéen ñi amul jëkkër dañuy ñëw jël ko di dugg feneen.
Waaw.
Ah, ñëw koy na ànd ak jëkkëram, ñu indaale seen certificat de mariage.
Moom koy wax dëgg Yàlla. Ñi ma ko jox ñëpp moom da ngay takk ba sonn tekki teg fee soog a doo faju ji nag.
Xam nga fi ne dafa am ci soxna yi ñoo xam ne li tee ñu jaxasoo góor, ëmb lañu ragal.
Dëgg la.
Waaye bu leen wóoroon ne du ñu ëmb, ñu tukkal àdduna. Boo defee galeen boobu ba baax na lool, mais koo koy jox na ànd ak jëkkëram.
Parce que li ci ëpp nag ñi ko fay jël si dañuy ànd ak seen jëkkër wala seen jëkkër ñëw wala seen yaay ñëw.
Waaw. Waaw kay, waaw, yooyu, waaw.
Waaw, man dama am meeru mbootaay yoo xam ne ñooy ñëw sax di ci jël lu bari di ko yóbbu di ko joxe.
Ji ko jël, waaw, di ko tas, waaw.
Waaw, yooyu 10 000 lay weccee ko.
Tabarkalla.
Jigéen bu ko takk moom bu ànd ak ndogal Yàlla moom ëmb moom du la yomb, te boo ko tekkee it da ngay ëmb.
Kon daal gën na baax ci ñiy nef surtout, waaw, ñiy nef, waaw, ñiy nef.
Waaw, surtout surtout, waaw. Waaw, yooyu moom am na solo. Beneen galañ bi tamit pour lekk bu bon la aussi, boobu 5000 lay weccee ko.
Ah, nit bu am lekk bu bon ci yaramam, ci biiram.
Moom na nga ko dul lekk sax faf.
Ah, doo lekk lu bon.
Mukk mukk, moo koy boo xasee ba takk ko moom bu ànd ak ndogal Yàlla moom loolu moom mukk.
Doo dajeek lekk bu bon.
Te lépp luy lore muy shayatin ñëpp moom Yàlla mun na la musal ci seen pexe, même cet Yàlla mun na la cee musal.
Macha allah, macha allah, macha allah.
Waaw, yooyu tamit 1000 lay jar. Bari na koo xamante ne day liggéey ba sonn du am dara, ñaare dañ ko koy jox mu takk ko rek nga gis Yàlla mel ni lu koy ubbi.
Ubbi ko, ah kay.
Waaw, parce que lu ñu mocc la tamit aussi, wàllu garab la. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla moom ci sama mbokk pël yi laa ko jëlee, mu nekk lu efficace loo xamante ni wax dëgg Yàlla moom képp ku ma xam rek xamee na ma galañe moom.
Macha allah, waaw.
Waaw, loolu moom am na. Beneen bi ci des tamit waaye lu ñi nga xam ne seen yax yi day métti wala ñu am ay problème yax wala xeet yu mel wala métit, waaw, wala méttitu yaram rek, waaw, wala yaram bu am ngelaw, moom am naa karité boo xamante ni 1000 francs lañ koy weccee ko ci daara ji.
Tànk tànk yu metti yi.
Kooku tamit moom da ngay frotté wu, amul ba sa amul dara, moom da ngay daal di am tawfeex moom.
Frotté ci yaram bi rek, waaw.
Waaw, kooku moom 1000 francs rek, wax dëgg Yàlla moom.
1000 francs lañ, xéewal la na.
Moom mag ñi moom miin nañ ko tamit aussi. Waaw, képp ku koy diwoo rek Yàlla mun na la ci dolli sutura bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah.
Waaw, loolu moom am na fa. Même wàllu ngóora bi tamit, ñi nga xam ne tamit seen sidit yi day xaw a dellu gannaaw, am nañu beneen karité boo xam ne 5000 francs lay weccee ko. Kooku tamit day dëgëral.
Duñ maanaam duñu waaw, duñu dëgër daal.
Waaw, seen sidit yi ñooy xaw a bàyyi noonu.
Day lâché, waaw.
Voilà, ñooy moom da ngay frotté wu rek. Moom bu àndeek ndogalu Yàlla moom.
Soo koy frotté ci awra bi.
Waaw, moom te affaire moom day dem ba day dëgër bu baax te da koy may volume aussi.
Alhamdulilah,
Waaw, bu dee wàllu garabu ngóora tamit am nañ ci yu wér yoo xamante ni garab naturel la aussi, ànd ak Alxuraan ak lépp, moom dañ ko fay joxe aussi, yoo xam ne képp ku koy jëfandikoo rek Yàlla dalay may kàttan bu baax, te kàttan moom dafa baax ci góor.
alhamdulilah. Waaw.
Waaw, boo yoree ay drianke moom di leen xool mënoo si dara moom musiba la.
Waaw, baaxul, day tas kër, day tas kër.
Waaw, moom kay moom boo xëyee moom boo moytul bër rek lañ lay diwal ci mburu bi jox la nga dem sa yoon. Waaw, moom garab yooyu moom képp ku am problème ngóora moom boo ko jëlee Yàlla dina la dimbali bu baax.
Waaw, day tas kër. Macha allah.
Waaw, même wàllu siti yi ak hémorroïdes yi ak wàllu arthrose ak yooyu yëpp garab yi am nañu garabam tamit spécial yoo xam ne da koy faj. Te garab yi tamit benn seerul, 5000 francs, 10 000 francs la. Waaw, yu ngóora yi ñoo xaw a cher tuuti, mais yee moom yu jàppandi la.
Waaw, cherul.
Waaw, yooyu moom macha allah. Waaw, garab yooyu am na fa. Waaw, bu ko defee tamit mbir yi moom noonu la rek. Léeg-léeg moom di dugg ci garab yi dafa baax. Képp tamit ku bëgg a fegu nga xamante ne ni moom Yàlla mun na la dimbali ba nit du la lor. Waaw, xanaa lu jóge ci loxo Yàlla rek da ngay def laa ilaha illa allahu yaa daafiu yaa maaniu yaa xafiidu yaa xakim. Waaw, moom bu la nee mun nga ko def 1111. Moom tey boo ko defee guddi gu jot wala suba teel gu jot nga di ko def, Yàlla mun na la dimbali ci kaaraange ba nga xam ne nit du la lor. Laa ilaha illa allahu yaa daafiu yaa maaniu yaa xafiisu yaa xakim. Waaw, fekke tamit ku man la.
Ñaata? 33.
Non, mun nga ko def 1111.
1100, 1100.
Waaw, benn jotaay rek nga noppal sa bopp, nga ñaan Yàlla musal la ci lépp luy lore.
Lépp luy loolu.
Waaw, bu dee tamit da nga bëgg kaaraange tamit bu wér a wér a wér wér, bu ànd ak loo xamante ne da ngay mos sa loxo tamit moom day tooy fu mu toll.
Mucc ak mus.
Waaw, te Yàlla da lay dimbali foo toll, nit ñi tamit dañ lay wuy si. Da ngay def xasbunallahu wa ni'mal wakil 5995 guddi gu jot.
Cum.
Gisa kii moom boo ko defee.
Hasbunallahu kay moom, hasbunallahu kay wér.
Waaw waaw, ba kay jox naa ko ñu bëri ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla dañ daan toog sax suba ba ñan soo duñu gis client sax.
Wér na. Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, xam nga taalibe moom boo xëyee doo gis client moom musiba la.
Baaxul, baaxul.
Waaw, mais bi ma leen ko joxee ñuy def nit ñi day tuuru di ñëw rek, parce que doomu aadama lu koy gàllankoor du lu muy teg bët.
Tabarkalla,
Waaw, du lu muy teg bët. Mun na doon rab, mun na doon kumute, mun na doon luñ la def la wala luñ la suulal la, parce que nit ñi dañoo doy waar.
tabarkalla.
Waaw, mais xasbunallahu wa ni'mal wakiil 5995. Alaaji Maalik boo tàmmee di ko rey guddi gi, ah, da ngay sant Yàlla, kenn du la mënal dara.
Waaw, boo xëyee ndekki li neex.
Te tabaarkal, te boo xëyee tamit Yàlla da lay defal sutura bu baax.
Tabarkalla, te dangay mus. Waaw,
Lépp lu la doon gàllankoor rek Yàlla mun na la dimbali ba nga xamante ni dootu la mun a kii.
dina ko teggi. Tabarkalla.
Waaw, beneen bi ci des 313 kursi yi, képp ku ko def saafara di ko sangoo, lépp lu nekkoon sa yaram lu lay gàllankoor, yaa xam rab la, cat la, liggéey bu bon la wala lu mënta doon, Yàlla mun na la dimbali moom, mais da nga ciy naan nag di ci raay. Waaw, 313 kursi ku ko mën a zikkar tamit baax na. Waaw, moom tamit Yàlla dina la dimbali, Lépp lu lay lor it dina la sori, te aussi tamit Yàlla dina la dimbali ba sa wërsëg di mën a Waaw, koo tey baax na trop.
313.
Waaw, képp ku bëgg a gudd fan da ngay jàng surtout Yaasin guddi gi ak laqad jaakum. Bu ko defee nga di ko boole di ko jàng ak kursiyu. Waaw. Benn Noonu da ngay jàng Yaasin ba mu jeex.
Aaye boo jàng ci Yaasin.
Waaw, nga jàng laqad jaakum ba mu jeex, nga jàng kursiyu ba mu jeex, nga julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, nga def ko.
Hadiya Yonent bi.
Waaw, nga daal di tëdd, Yàlla mun na la dimbali moom gudd fan moom. Ah, di nga ko def lool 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 lool.
Baax na, gudd fan de baax na.
Waaw, képp ku bëgg a liggéey da ngay bind fii jiiti ha 111, nga wut juróom-ñaari takku kii waay ngeer. Waaw, juróom-ñaari takk ngeer nga def ko ci.
Fii jiidi ha.
Waaw, fii jiiti ha 111 rek. Waaw, loolu tey boo ko defee incha allah Yàlla mun na la yombalal liggéey bu baax sax. Waaw, kooku moom dafa baax. Waaw, incha allah bu ko defee yooyu moom ñu jox leen ko ba ci kanam. Ah, ñu bàyyi la tamit nga développé ba ci kanam aussi. Yi ñëwaat ci des incha allah.
Waaw, moom xam naa ne jërëjëf Seydina Omar, li nga indi am na solo. Waaye damay dellu si daanaka fi ma commencé woon. Waxoon naa ni doomu aadama njaboot jàmm rek mooy mbokk. Soo gisee ci laa ubbee, dama koy baamuwaat mu gën a leer. Parce que nekk ci kër, yaay ak baay jubóowuñ, doom yi jubóowuñ, mag yeeg rakk yi jubóowuñ, surga si jubóowuñ, loolu vraiment neexul ci kër, baaxul ci kër. Waxoon naa ko ñu ñi tardé woon ca commencement ba, ñu dabaatal. Demal ci ku mën a bind. Bu fekkee mënoo bind, mu bindal la li ñuy wax ismu jalaal, mooy ahamu saqaku alahu yassu. Soo ko xoolee fukki tur, fukki xaraf la ak benn.
Ak benn.
Nga bind ko fukki yoon ak benn. Soo nee ahamu saqaku alahu yassu muy benn, ahamu saqaku alahu yassu muy ñaar, nga def ko ba muy fukki yoon ak benn. Nga def ko saafara. Boo koy bind wutal big feutre yi mënees na ko naan. Nga bindee ko ko. Wala nga wut daa. Am na daa ju ñu defaree yu ñuul yooyu, am na daa yu ñu defaree suukar. Boo ko ci safran même dañ koy lekk, mën nga ko binde. Nga def ko saafara, ndox bu yem. Boo ko defee ci attaay ñu naan ko baax na. Suñu naanee saafara bi noonu baax na. Soo ko defee ci café baax na, soo ko defee ci jus baax na, soo ko defee ci loo ko mën a def baax na, nañ ko naan. Gis nga bu ñu ko naanee kër gi dootoo fi dégg coow. Dañuy juboo. Baay bu waxee yaay dégg ko, yaay bu waxee doom yi dégg ko, ñu nekk benn. Taw bi jiitu, ñaareel bi doom topp ca ba ca caat. Te loolu mooy jàmmi njaboot.
Wallaahi.
Jàmm, dañu laaj benn kilifa lu gën ci àdduna, mu ni xaw ma fi lu gën jàmm. Jàmm amut lu ko gën ci àdduna. Ñu ni ko ëllëg yowmal xiyaam, mu ne xaw ma lu fa gën jàmm. Kon Yàlla nañ Yàlla defal jàmm fii ci àdduna, defal ñu ko ëllëg yowmal xiyaam te mu yeex.
Amiin yaay.
Waaw, foofu laa ubbee woon. Ma di ci insister, boo gisee ma ci insister, dama xam ni doo boroom kër su amul jàmm amul dara.
Déedéet.
Talta liggéey, talta nelaw, talta lekk, talta sol. Waaye bu jàmm amee loo yóotu.